Bismillahi irrahmani irrahim. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma inna nasaluka attaqwa wal afafa wal huda wal ghina. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dellusiwaat nañ ci jataay bi nu baaxoo amal àllarba ju nekk, àllarba ju nekk ci waxtu wi, di jàngalante téere borom bi subhaanahu wa taala, di ko sukkandikoo ci li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi tafsiir yi indi ci seeni téere. Noo ngi taxawoon ci ayu bés gëla jàll, fa yanzura kayfa taamaluun wa yastaxlifakum fa yanzura kayfa fil ardi fa yanzura kayfa taamaluun. Ba léegi génn guñ Firawna ak Muusa. Firawna ak Muusa boo ko seetee day mel na Alquran liñ leen ci nett li bari na lool. Néewaana nga dugg aw saar ba génn ko te gisoo ci Firawna ak Muusa. Ndax mën ngaa wax ne diggante Firawna ak Muusa seenu dund mën nga cee qiyaas dund yu baree bari, te mooy jëmm joo xam ne ak mbewteem àgg na ci di woote ci boppam ak uluhiya, bëgg forcé doomu aadama yépp ci ñu reconnaître ne moom mooy seen boroom. Te it gis gisiinam rek lañ war a gis, kenn warta gis weneen gis. Ma urikum illa ma ara, kenn waru fee nekk naan da ngay yor sa gisinu bopp, moom lim gis rek la ñëpp war a gis. Te it kenn waru fee wut beneen buur di ko jaamu ku dul moom. Loolu maanaa mbewte gënu koo féete kaw. Maa alimtu lakum min ilahin xayri moo ko njëkk a wax. Aleykum salaam. Maa alimtu lakum min ilahin xayri, man de bu dee ci sama wàllu bopp xamaluma leen benn buur bu dul man. Maa alimtu lakum min ilahin xayri, wax jooju def naa rëy na lool. De ak ci itam Muusa, gis nga lañ seqoon dem na baag ci ne ko boo fi wutee beneen buur bu dul man ma tëj la ci kaso bi, la in ittaxadta ilahan xayri laa ja'alannaka min al masjunin. Loolu lépp ci ak mbewteem la. Ñu waxoon itam ne melo woowu nekk ci Firawna, boroom xam-xam yi dañuy wax ne léeg-léeg mu nekk ci doomu aadama, xanaa kay mun mu bañ koo fésal comme na Firawna fésale woon. Te mooy masalan day bëgg ñu topp ko, day bëgg ñu topp ko. Loolu ab mbind la ci doomu aadama, bëgg maanaam ñu topp ko, bëggin woo xam ne dana ko eggale ci ku ñëwoon fekk ñooñu ko topp nga leen di woo ci Yàlla wooxin wu sell, moom day daal di am problème ak yow, yow mi woo ñooñu ci Yàlla. Xam ne kon day mel ne su fekkee ne dafa àndoon ak ñii ci Yàlla dong, keneen ku ñëw di leen wan Yàlla loolu da cay kontaan, waaye ku ñëw di leen wan Yàlla day mel ne loolu du ko neex, mën na laa noonu, donte sax mën ngaa bokk ci ñi nga xam ne si ñoom ñooy xej Yàlla yi subhaanahu wa taala. Suñu borom subhaanahu wa taala net li ne walaqad axadna ala Firawna bissinin. Ibnu Kathir mi ngi ko firee ixtabarnaahum wamtaxannaahum wabtalaynaahum, lépp mel maanaa la. Mooy ñooñ Firawna day nattu woon naa leen bi sinin. Sinin mooy sininal juu, mooy ay at yoo xam ne dañ caa xiif ndax mbay mi daa bariwul. Kon ndekete Yàlla dana nattoo ab dëkk, Yàlla dana nattoo am réew ci ñàkk li nga xam ne mooy mbay, ñàkk gàncax, ndax gàncax bu ñàkkee doomu aadama yi faaw ñu xiif. Sun borom subhaanahu wa taala ñooñu nga xam ne ñooy niti Firawna yi mi ngi xibaar ne nattoo woon na leen li nga xam ne moo di ab xiif. Kon nag dafa mel ne ki doomu aadama saa boo xamee ne lu mel noonu am na, bu mu ko delloo ci kudul Yàlla te xam ne Yàlla da koy natt. Maanaam saa bu ñu nekkee ci at moo xam ne si mbay mi dafa ñorut wala mbay mi nam daan tollu tollu ko, nañ xam ne suñ borom dañuy natt. Léegi nag ku Yàlla di nattu moom war ngaa jéem a xam nattu boobu nooy jëflante ak moom, ci delluwaat ci Yàlla, ci tuub wala yu demee noonu. Bi siniin li muy tekki mooy ay at, waaye nag maanaam mi dëgg moom mooy aljat bu mooy bekkoor. Loolu waxinu arab bu ñu xam la, dañ naan ah ñooñu day asaabathum sana, ñooñu day am at da leen a laal. Dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ci ay ñaanam mu naan ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, mu ne allahumma ij'alha alayhim sinina ka sinini Yusuf wala ka sini Yusuf. Maanaam bi muy ñaan Quraysh Yàlla defal leen at yoo xam ne si dañ cey bekkoor lool, comme at yi nga xam ne moo daloon Yusuf, juróom-ñaari at yooyu nga xam ne dañ ci amoon bekkoor. Sun borom subhanahu wa taala kon xibaar na ne ala Firawna, ala Firawna fii li si jublu mooy qawmuhu, mooy niti Firawna yi ci boppam, waaye waxu jubluwuñ njabootu Firawna.
Waaye nit yi Firawna yi la suñu borom nattoon bi sinin wa naqsim min as-samaraat, ak meññet moo xam ne dafa néew, dafa manqué, meññet bi dafa manqué. Àgg nañ ci nee ñu da ngay gis tàndarma goo xam ne at mi yëpp benn doom lay am. Waaw, benn doom. Loolu nag nattu gënu koo kawe, te loolu miinuñu ko woon ci tàndarma. Liñ ci miinoon moom mooy muy meññi meññ boo xam ne si bu law lay doon mbaa bu bari. Wa naqsi min as-samaraat, ana luñ ci jublu? Laallahum yadhakkaruun. Gis nga, ndax ñu mën a tadakkur, mën a fàttaliku seen borom, xam ne ki tee taw bi ba ñax mi saxut, wala ki tee taw bi ba gàncax gi amut, wala ki mankil meññat mi, kooku war nañoo delluwaat ci moom, ci war koo jaamu, ci war koo wéetal. Laallahum yadhakkaruun. Waaye ñoom li ñu waxoon ci ginnaaw ne ñàkk a dégg am natt, xam nga am na ñoo xam ne dégg ñum natt. Bu suñ borom subhaanahu wa taala wàccee ci ab dëkk am nattu, dañ koy tuddee neneen. Léeg-léeg sax ñu naan alkawaarisu tabiiya, ah, alkawaris al tabiiya, alkawaris al ilahiya. Xam léegi dañ ko bëgg a féetale ci tabia bi noonu rek, wane ne suuf si daal léeg-léeg day yëngu noonu, dégg nga, maanaam nga xam ne yoon suñu borom néew ci, fekk loola Yàlla daf caa jubloo nattu waa dëkk ba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane woon: ajaban li amril mu'min, man day yéem naa mbirum ku gëm Yàlla, ndax moom inna amrahu wala inna sha'nahu kullahu xayr, moom mbirum lépp yiw la. Ndax moom bu fekkee ne in asaabathu darra fa sabar fa kaana xayran la, bu fekkee ne lor dafa dal jullit bi mu muñ, loola aw yiw lay doon ci moom. Su fekkee ne in asaabathu sarra shakar fa kaana xayran la, su fekkee ne aw yiw dafa am lu ko neex mu sant ci Yàlla, loolu nekk aw yiwam, loolu nekk maanaam aw yiw daan loolu. Walaysa dalika illa lil mu'min aw kama qala rasul sallallahu alayhi wasallam, loolu ki gëm Yàlla rek moo ko amee. Kon li Yàllay teg ci kaw nit ñi dañ ko war a dégg, dañoo war a dégg nattu bi. Bu at mi baaxul ñu xam lii lu si Yàlla subhanahu wa taala jublu. Waaye seenu féetarlu àgg na ci fa ida jaathum alxasanatu, saa boo xamee ne naataange dafa am, saa boo xamee ne wërsëg dafa yaatu ci dëkk bi, qaalu lana haadihi, ñu ne lana haadihi, maanaam lii nun dan koo yelloo, utina haada bi istixqaaq, lii dan nu koo jox ngir ne nun dan koo yelloo. Qaalu lana haadihi, au lieu que ñu ci jéem a sant seen boroom mi leen ko jox wala ñu jaamu ko ci wéetal ko, waaye dañuy defee ne loolu ñoom dañ ko yelloo. Wa in tusibhum sayyi'a yattayyaru bi Muusa wa man maa. Saa boo xamee ne sayyi'a da leen a laal, mooy bekkoor wala feebar yu bari, wa in tusibhum sayyi'a yattayyaru, maanaam yatatayyaru la woon, dañoo jël taagi ñu idgham ko ci taa bi ci des, ñu gaaflu bi Muusa wa man maahu, ak ñi nga xam ne ñoo gëm ànd ak Muusa, ñu ne leen yéen fi indi gaaf gi, ñii nga xam ne ñoo fi indi ngëm gii daal ñoo fi indi bekkoor. Dégg nga, kon ñoom dafa mel ni ki Muusa alayhi salaatu wasalaam ak ñi mu àndal, li nga xam ne moom la ñu gëm te gëmuñu ko, loola dañ ciy faral di delloo yu bëree bëri, rawatina bu fekkee dañoo am lu leen neexut. Yattayaru, ñoom dafa mel dañoo safaani mbir mi, ndax ñoom doon na yell suñu amee li nga xam ne mooy xasana, nu ne xat na xëy na kat lii gëm gi ñu gëm Muusa, wala Muusa nekk gi mu fi nekk di tasaare lislaam, xëy na moo fi indi loolu, wala diine Yàlla ji loolu moo fi indi loolu. Waaye dañuy safaane ñoom, dañ naan lana haadihi, bu fekkee ne wa in tusibhum sayyi'a yatayyaru bi Muusa wa maa. Atatayur mooy gaaflu, safaan bi xamis na ko mooy al fa'lu. Fa'lu moom dagan na ci lislaam. Fa'lu mooy nga dogu ci menn mbir di ko waaj a def, far dégg kàddu gu neex goo xam ne yow jubluwoo koon a dégg. Da nga doon dem ca hôpital ba dégg ku naan tane na de, waxut ak yow. Wala ngay waaj a wuti ca marché ba nga dégg ku naan dana am de, wala da nga am de, te fekk waxut ak yow. Kooku mooy fa'l. Kooku da ngay rafet njort ci sa digganteeg sa borom. Bokkut ak tatayur. Tatayur moom mooy nga jug, maanaa demagoo di jéem a wutal sa bopp yu lay gàllankoor ak yu la dul gàllankoor, ni ko arab yi daan defee, ku ci waaj a tukki ñëw ci ak garab suba teel, waqad aqtadi wa tayru fi wukunatiha bi munjaridin qaydil awabidi haykali. Dégg nga, Ñëw suba teel balaa picc yee xëy, balaa picc yee xëy nga dàq leen, xam yaa leen di dàq. Soo leen dàqee, buñ naawee jëm ci wetu ndijoor nga ne ah, sama tukki bii kat dana baax. Buñ naawee jëm ci wetu càmmoñ nga bàyyi tukki bi. Mel ne për për picc yi dafa am lu ciy aju ci ay ahkaam, te picc yi moom foo leen dàqe ñu naaw, fañ jëm nag mooy fa nga xam ne sama borom fan leen jëmlu. Tax Ikrima ne mi ngi nett li benn waay bu ma sa toog ci Ibnu Abbas, benn ganaar romb fa boroomi laaf, mu daal ne xayri xayri xayri, yiwo yiwo, mu ne ko alxayru laa yakunu illa min Allah, aw yiw ci Yàlla lay bàyyi ko. Ganaar gee për përem jële yoonu yiw nekku ci. Kenn ku fi Yàlla xamal lu ay picc di wax ku dul kam nu xamal ci alquran muy Suleymaan, wa ullimna mantiqa tayr. Ah, kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Loolu dañ koy aaye ci biir lislaam, dañ koy aaye ci nit bu dogoo ci dem dara, ci dem fenn rek, maanaam gannaaw na wakkirlu ci Yàlla rek te dem. Amaana bu ma taseeg diw wala bu ma diw ku mel ni nangam gisee ak ilaaxiri mën naa bañ a ilaaxi yooyu dafay dàqonteeg ak li nga xam ne mooy gëm suñu borom subhanahu wa taala. Waaye faalu comme ni ma ko waxee, kooku moom xamis na ko ci islam. Wa in tusibhum sayya yattayyaru bi Musa wa man maa. Borom bi subhanahu wa taala ne ala, dama ne innama tairuhum inda Allah, maanaam yiw wi leen di bàyyi ko wala wi yiw wi ñuy gis wala ay wi ñuy gis, loolu mi ngi leen bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala, waaye bàyyi ko wut ci Musa, bàyyi ko wut ci ñi ànd ak Musa. Tairuhum mooy maanaam li nga xam ne moom la ñuy am ci wàllu naataange wala li leen di dal ci wàllu bekkoor, loolee ci Yàlla la bàyyi ko. Loolu defuñu ko yonent Yàlla Musa dong, waaye def nañ ko Saalix. Qaalu tayyarna bika wa biman maak, qaala tairukum inda Allah bal antum qawmun tuftanun. Wa laqad arsalna ila samuda axaahum saaliha an ubudu Allah fa ida hum fariqaani yaxtasimuun. Foofa ca biir fala aw nitam wax Saalix ne ko ittayyarna bik wa biman maak, maanaa dañ laa gaaf lu yow si jëm bopp. Xam nga léeg-léeg ñuy askanale doomu aadama gaaf, dégg nga, di ko askanale gaaf, maanaam kii daa gaaf wala nangam nangam, yooyu du jàngalem lislaam. Mbir mi yëpp ma ngay delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala, ndax ñaar rek lay doon, benn imma an yakuna xayran wa imma an yakuna sharran, bu mu ci mën di doon ci Yàlla lay bàyyi ko, donte wa sharru la yunsabu ilayhi ta'adduban maahu subhanahu wa taala. Kon mi ngi noonu. Wax nañ ko itam ña nga xam ne suñu borom da leen a yónni woon ci dëkk bu ñuy wax Antakiya, ni ko mufassirun yu bëri bëri waxee, muy ñetti yonent. Nit ñi dañu yàgg dëgër bopp, ñetti yonent. Id arsalna ilayhim usnayni, ba ñaar ña demee fa kaddabuhuma, ñu weddi ñaar ñëpp. Nun Yàlla nu dëgëral ñaar ña ci am ñetteel, fa azazna bi salis. Bañ demee lu ñu wax inna ilaykum mursalun, ñoom ñett ñëpp taxaw doon ne nun Yàlla nu yónni ci yéen. Ñu ne leen lan? Ah, ma antum illa basharun misluna, yéen du ngeen ñenn ñu dul ay mbindeef comme nun, tey di Yàlla wàccewul dara. Wa ma anzala arrahmanu min shay in antum illa takdibun, maanaa da ngeen di wax lu wérul. Rabbuna, qaalu rabbuna ya'lam inna ilaykum la mursalun, sunu borom xam na ne dañ ñoo yónni ci yéen. Wa ma alayna illa al balaagul mubin, xanaa kay li fi nekk mooy nun dana dara danoo warul lu dul tabliix rek. Wa ma alayna illa al balaag, qaalu ah inna tatayyarna bikum. Gis nga, kon loolu yàgg na, maanaa gaaf lu ñoo xam ne fii ay nit ñu baax lañ. Lu baax lu nekk sax des dañ koy gaaflu. Léeg-léeg nga gis koo xam ne si day jëfe ndigalul Yàlla sax ñu di ko gaaflu ca loolee muy def te doon ndigalul suñu borom. Xadis wala xaraj. Walakinna aktharahum laa ya'lamuun, waaye ñi gën a bari ci nit ñi xamuñu ne li ngay jàppe ne moo fi indi gaaf gi. Masalan tey, masalan nit koo xam daa muuru na ko Yàlla digale, Yàlla def ca jamono boobu rek borom këram daal di génn àddina, ñu ne maanaa ah da doon gaaf teñ ji. Déet, ala innama tairuhum inda Allah, li xew muy faatu kooku ca Yàlla la bàyyi ko, waaye du ci kooku noonu. Loolu lu yaatoo yaatu la, lu yaatoo yaatu la. Wa qaalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasxarana biha fama nahnu laka bi muminin. Xam nga ñoom, xam nga ay nit buñ la xasee adresse ci barab jeex na, buñ la xasee adresse jeex na, mënatoo leen a jëriñ ci benn côté. Comme ñoom dañoo tuumaal Muusaa ne comme jibar nga, ñi nga àndal ay jibar lañ, moo tax ñu ne ko mahma ta'tina bihi min aya, bay ba nga nopp. Xam nga mahma Maa ci boppam charte yi la ñu dolliwaat ci geneen maa ngir tawkiit, comme ni ñuy dolle maanaam maa ci yeneen xuruf yi, xaysuma, ayna maa, maa yëpp dañ leen a dolli. Waaye arab day bañ ñaari maa yu daje, ñaari arab yu daje, karihu ijtimaa al mislayn, ndax maa maa la woon. Alif bu njëkk ba ñu wottee ko haa, ñi wax më maa, mahma. Kisaa yi moom day wax ne më mooy ukfuf maa tatina bihi min aaya, lépp loo xam ne indil nga nu ko min aaya mu nekk kiimtaan, li tasxarana biha, pour nga njabar ñu ci aaya boobu noonu. Li tasxarana biha mooy nga xam da nga koo def pour mën a pour dévier ñu, pour wëlbati ñu ci li nga xam ne moom la ñu nekkoon. Li tasrifana amma nahnu alayhi, comme ni njabarkat yi ñëw defee. Fa ma nahnu laka bi muminin. Jawaabu charte bi mooy faajooju, mooy jawaabu charte bi mooy duñ la gëm mukk. Fa ma nahnu, déet nun, maa jooju dafay am lisim di am xabar, xabar jëli ci gën a bari ma baada ci état bi comme ni ñu ko xamee. Fa ma nahnu wa ma allahu bi ghafilin wa fa ma nahnu laka bi muminin, du tax ñu gëm la mukk cee din. Loolu nag defe naa fi lañ mën a yem, moom mooy dem ba àgg ci niveau boo xam ne fii maanaam sag def ak sag bàyyi lañ yemale. Sawaun awaasta, sawaun awaasta am lam takun min alwaizin. Dégg nga, awaasta am lam takun min alwaizin, moo xam da ngaa waaraate, moo xam waaraate woo, du tax nu gëm la. Kooku moom bu fi nit àggee ak i nitam, defe naa ne foofu la mën a taxaw. A anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun. Loolu moom xëy na fale sun boroom a ko saxal ci aw nit, waaye ñoom ñii ñoom ñoo reconnaître ne loo mën a wax itam du tax nu gëm la. Ba loola amee, sun borom subhanahu wa taala daa di toftale ci ñoom ay mbugal yu bokkut. Fa arsalna alayhim at tuufaan, Yàlla borom bi yabal ci ñoom tuufaan. Tuufaan mu fasiruun yi waroo nañ ci, waaye daanaka wax ji li muy bari bari daanaka génnul menn maana. Tuufaan mufrad mi nee ñu tuufaanatun la, nee ñu am na mufrad, am ñu ne déedéet amul mufrad, moo ko rujaxaane yem ak nuqsaan, amul mufrad, amuñu mufrad. Fa arsalna alayhim tuufaan. Tuufaan nee ñu mooy kasratul amtaar al muhlika al mutlifa, maanaam taw bu bëri lool boo xam ne day yàq mbay mi ba noppi di alak doomu aadama yi. Suñ borom yabal ko ci ñoom. Am ñu ne ak tuufaan mooy al mawtu, mooy ak faatu gu gaaw a gaaw. Aïcha radiyallahu anha firee na ko noonu, muy tuufaan boobu firee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tuufaan itam am nañu ko firee ne mel ne mbir la moo xam ne Yàlla ko yebal ci ñoom, comme ni mu yebale woon ci asxaabul janna ci fa taafa alayha taifu min rabbika wa hum naimun. Waaye bàyyil xel ni mufassiruun yi boo dee xool ci tafsir yi da ngay defee ne ak wuute daa am seen diggante, waaye li ci gën a bëri ak wuute daa am seen diggante. Ndax ki ko firee kasratul amtaar, taw bu bëri itam xam nga ne day jur faatu. Taw bu bëree maanaam day jur ak faatu. Ñi ko firee même taaun, am na ñu ko firee taaun mooy mbas, ba tey mbas dafay jur faatu. Mi ngi mel ne masalan ku ñëw di laaj mburu, nga yëkkate mburu ne ko mburu ngi nii, bëggu ko xasru ci ne ko lépp luy mburu mi ngi nii, waaye leneen lu mu gisee itam nuru loolu mën naa dugg foofu noonu. Loolu mu fassiroon dañ ci yeete bu baax a baax, ndax lu ko mooy da ngay jël wax ju bëree bëri indi ko defee ne ak wuute dafa am, te boo ko delluwaatee mi ngi mel ne inna ardna al amaana, amaana ñeneen mooy attaa, ñeneen mooy ay faraid. Lan mooy taqale diggante faraid ak taa? Amul teqale. Wala ihdina siraat al mustaqim, ñeneen mooy Muhammad, ñeneen mooy l'islam, ila axiri yu mel noonu. Nga di ci yeewu bu baax a baax ci tafsir dana ci am. Borom bi subhanahu wa taala yebal ci ñoom li nga xam ne mooy at tuufaan. Mooy lan tuufaan? Mooy niñ ko waxee léegi, ala kulli xaalin pirin yi wuute na ci. Mooy Ibnu Kathir moom ci Ibnu Abbas dane moom mooy kasratul amtar al mughriqa al mutlifa li zuru'i wa thimar, loolu la Daxaak Ibnu Muzahim wax. Waaye ñeneen ñi ko mel ne beneen riwaaya bu jógee ci Ibnu Abbas itam ne mooy kasratul mawti. Nee naa la ba léegi benn la, ba léegi benn la. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne bañ yebalee ci ñoom tuufaan googeet te taxul ñu gëm, ñu teg ca wal jaraad, mooy ay njéréer. Kenn ku nekk xam ne njéréer, dégg nga, lu ñu xam la. Bu dee nag da ngaa ñëw ci atem njéréer, mooy kenn ku ne xam ne lu ñuy lekk la, daga na ci lislaam ñu du ko jëfandikoo. Xam naa du ñàkk nag ko ne ah cim xelam, waaye du kon nga bàyyi rek yow su jëm bopp boo jëfandikoo. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee woon na laa akuluhu, waaye nag wala uharrimuhu, du ma ko lekk man sama jëm bopp, waaye du ma ko araamal itam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga am na yu bëri yoo xam ne daaw ko lekk, waaye mosu ko araamalu ko woon, lu mel ne mbëtt ca la bokk. Jaraat boobu pour nga xam ne ak daganam la, daganoon na, mooy amirul muminina Umar ibnul Xattaab, dégg nga, moom Yàlla defoon na mu bëggoon ko lool, daan ko jëfandikoo itam. Daana wax itam ne ah, ku ci amoon ñaari palaat day wala benn dana baax.
Loolu daa waxam la, layta anna indana minhu qafa aw qafatayni. Xëy na da ngeen ko mos a jëfandikoo moo tax. Sax soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan yàkkalante. Nga dégg ci loolu, dañ koy yàkkalante, mooy defar ko ba mu baax ngay yàkkal ko nit. Loolu soxna yonente bi alayhi salaam yatahaadayna al jarada ala al atbaq, dañ ko daan def. Kon dagan na jëfandikoo gi, waaye nag bàyyil xel ne ba tey ci jundullahi al azam la bokk. Soldaar Yàlla yi nga xam ne suñu borom da leen di yebal léeg-léeg ci barab, ñu ñëw foofu, mbooleem loo xam ne dañ ko fa yaakaaroon ñu jël ko dem seen yoon. Ci soldaar Yàlla yi ci lañ bokk. Loolu defe naa ñun amuñ ci luñ ciy werante. Mas na am jamono wax ne boo xoolee jaww ji doo ko mën a gis, ñu bari lool. Suñu borom subhanahu wa taala yebal ci ñoom ay jaraat, muy li nga xam ne mooy njéréer. Ñëw na ci xadis bu wér, daganal nañ ñu miitataan, doonte xadis bi ña ngi cey wax, waaye turux yi mu jaar yëpp dañuy daal di jox ak wéram. Muy miitataani wa damaani. Miitataani bokk na ci alxuutu wal jaraat, muy njéréer. Kon mi ngi noonu, atte baa ngi noonu. Mu des nag ku ko doon lekk, noo koy lekkee? Bu dee mazhab Malik day moom nga xam ne ñoom daganal nañ ko, nee ñu boo ko doon lekk faaw nga dagg bopp bi, wala nga fekk ndox muy bax nga dugal ko ci biir, wala nga soof loo xam ne da nga ko mën a def daal ba mu faatoo ca. Ndax ñoom dañoo gëm ne maanaa meddum jéeri la, te meddum jéeri daganut. Maanaam boo ko reyut meddum jéeri lay doon, te meddum jéeri daganut. Loolu moo tax ñu di ko wutal anam guñ ko mën a reyee. Fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ñaan Yàlla njéréer yi. Da daan wax ne: allahuma ahlik kibaara waqtul sigaara wa afsid bayda waqta daabira wa xud bi afwaahi an maayishina wa arzaqina innaka samiu du'a. Ya ca doon ay mag, ya ca doon yu mag, Yàlla na nga leen alag. Ya ca doon yu ndaw, Yàlla na nga leen rey. Seeni neen, Yàlla na nga ko yàq. Yàlla na nga dagg waqta daabira, mooy na nga leen fi jële bañ jeex tak. Te it seen gimiñ yi nga xam ne ñoom daanaka dañuy lekk di muy rotaat, loolu nga tee ko ba du laal suñu dund bi wala suñu wërsëg yi. Nee ñu ba tey Jaabir radiyallahu anhu mas naa wax yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko: ndax da ngay ñaan Yàlla, da ngay ñaan Yàlla ala jundin min junud min ajnadillah, loo xam ne ay Yàlla leen fi yebal, ñu nekk ay ajnaat, nga leen di ñaan Yàlla pour Yàlla jël leen fi? Mu ne ko: nasratu xuutin fil bahri la. Loolu lu yéemi la. Moo tax borom xam-xam yi nga xam ne taxqiq nañ masala mu nee na jën ci boppam bu nenee ci tefesu géej gi ba ndox mi wogosu ba delluwaat, dégg nga, maanaam bu jant bi génnee rek dañuy tojtal, tojtal yooyu noonu day def ay njéeréer di dem, day def ay njéeréer. Loolu ñi taxqiq waxu yonent bi alayhi salatu wasalaam waxe nañ noonu. Suñu borom subhanahu wa taala yebal ci ñoom, dana jël suwaat ci ni mu ko doon yebale ci ñoom. Yebal ci ñoom li nga xam ne mooy aljaraat, mooy njéeréer. Bi nga xamee ne loolu wàññi, maanaam sotti lut ci ñoom dara, ñu teg ca wal qummal. Qummal ba tey dañ cee wute. Qummal nee ñu mooy as-suus, as-suus alladi yaxruju min alxinta. Xam ngeen ne bu fekkee ne xam nga sëb, maanaam léeg-léeg wala pepp, léeg-léeg ay gunóor yu tuutee tuuti di ci génn yoo xam ne fii dañ koy bënn, dañ koy bënn di ko yàq. Comme ni nga xamee ne maanaa max ni muy def maanaa aw dénk, noonu la ñuy def jëmmi maanaa li nga xam ne mooy mbay mi. Qummal am nañu ko firee noonu, am nañu firee itam al qummal mooy dawaabun suudun sixaar, kooku def naa mooy teeñ. Daaba lay doon yoo xam ne yu ñuul kukk lay doon, ba pare nekk yoo xam ne yu ndaw lay doon, kooku defe naa loolu lay doon. Am nañu ko firee itam albaraaxis, mooy li nga xam ne mooy ay fel. Am ñu ko firee li nga xam ne mooy ay kut, xam naa na lépp dagan na, ja mën naa am Yàlla yooyu yëpp mu wàcce woon ko fi ñoom. Wal jaraada wal qummal, ba nga xamee ne qummal yooyu wàññiwu leen, taxut ñu gëm Muusa, borom bi teg ci ay dafaadi, mooy ay mbott, mbottu yoo xam ne ni ñu sonlee woon ca dëkk booba yéeme na. Boo xamee nag da ngaa bëgg a jël jëmmi mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg, da nga koy jël ci waxu Saïd ibnu Jubayr. Saïd ibnu Jubayr nee na bi Muusa alayhi salaatu wa salaam ñëwee ci Firawna ne ko dama bëgg arsil ma'i bani Israil, xam nga loolu ko Yàlla waxoon, demal maanaa yàgg Haaruna ci Firawna, bu ko defee nga na bokk ca la ngeen koy wax, na bàyyi banu Israil. Banu Israil dañ leen a toroxal ba ñu torox lool. Man liggéey yu metti yi ni ma ko waxee woon ci biir dëkk bi yëpp ñoo ko daan def. Xibtu gi nga xam ne maanaam ci la Firawna bokk, kook ñoom duñ yëkkati, duñ fas xànc ak moroom ji. Ñi nga xam ne ñooy banu Israil daal ñoo fas yéene liggéey yu metti yëpp ñoo koy def. Suñ borom subhanahu wa taala digal Moussa ne ko boo demee na bàyyi banu Israil nga ànd ak ñoom dem, arsil ma'i bani Israil. Waaye ci ak dëgër dëgër boppam yebalu leen. Suñ borom yebal tuufaan. Tuufaan nee ñu taw la woon boo xam ne dafa sotti ci seen kaw Bañ demee ba xam ne lii mbugal la nar a doon, ñu daal di wax Moussa ne ko ud'u lana rabbaka yakshif anna hadha al matara fa nu'mina laka wa nursila ma'aka bani Israil. Ñaanal nu Yàlla mu téye taw bi, bu ko defee nu gëm la, te buñ la gëmee itam banu Israil yi nga soxla ku leen bàyyi ñun danañ leen bàyyi. Moussa daal di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu daal di fay jëlee tuufaan boobu, waaye taxul ñu gëm ko, ñu ne dégg fañ ne woon. Yebaluñu itam banu Israil. Sun borom subhanahu wa taala Yàlla def taw boobee, wax nañ ne at moomee la ca sax ci am mbay ci meññat mësta sax mukk ci benn taw bu ko mës a jiitu. Ñoom tax ñu ne hada ma kunna natamanna, nun nag lii lañ doon mébét, ba tax na gëmuñu ko, te it yebaluñ maanaam banu Israil. Suñ borom daal di yebal ay njéeréer, xiirtal ko ci kala bi, maanaam xiirtal ko ci li nga xam ne mooy seen parlu boobu, bu la neexee wala nga to ñax moomu. Biñ demee ba gis ne mii commencé jeexital, nu xam ne njéeréer moom kenn ku nekk xam na ko, du fi bàyyi dara. Ñu wax Moussa lañ ko waxoon, ñaanal nu Yàlla mu jëlee fi njéeréer yi ñu gëm la te yebal banu Israil. Mu ñaan Yàlla mu jëlee fa njéeréer yi, gëmuñu ko, te it yebaluñu banu Israil. Ñu daal di jël mbay mi fa daasu wa ahrasu, bojj ko ba mu baax, ñu daal di koy jël dem dugal ko ca biir dàgga ya. Bañ ko defee ci biir dàgga ya nag, daan ne liñ bëggoon am nañ ko, mooy léegi denc nañ ko. Suñu borom subhanahu wa taala yebal ay xummal, mooy ay suus, mooy yooyu nga xam day génn ci biir di ko yàq. Bañ demee ba xam ne maanaam mbir maa ngay waaj a ëpp ay loxo, ñu ñaan, nga xam nee ñu da ngay gis koo xam ne fii day denc lu mat fukki fukk asharatu ajriba. Xam nga nu ma ko mën a waxee, maanaam nu ma ko mën a waxee, bu doon ay bërigo, lu ma misaal 10 bërigo nga denc ko, boo xëyee ñetti bërigo nga ci fekk, ndax dañuy fekk ñu lekk ko ba mu jeex. Comme ni wang di def rek, maanaam gerte du ko toj fenn, waaye day jël njëriñ la. Ba loola amee ñu ne ko ñaanal nu Yàlla mu dindil nu xummal yi, nu gëm la te yebal banu Israël. Mu ñaan Yàlla, ñoom bagage lañ defoon Moussa rek, ud'u lanaa rabbak rek la ñuy wax, ud'u lanaa rabbak, jumtukaay lañ ko jàppe woon, ñaanal nu sa borom rek, ñaanal nu sa borom, ud'u lanaa rabbana duñ ko wax mukk. Bi loolu amee maanaa Moussa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom mu jëlee fa loolu, ba léegi ñu téye banu Israël yi nanguñu leen yebal. Suñu borom subhaanahu wa taala yebal li nga xam ne mooy ay mbott. Mbott yooyu nag maanaam ni meloon ci biir dëkk bi, da ngay ñëw di waaj a tëdd sablal, fekk ñoom ñépp ñu def benn jal ci kaw, dégg nga, nga xam ne da ngay gis ku toog nii, mbott yi dikk ba tolloog fii deqlu bi nii, ngay wax ak nit rek mu sotoxlu ci biir, xam ne booy wax rek ñuy tëb di dugg ci biir, boole ko coow loo xam ne fii ci biir dëkk bi kenn xamut looy teg ak looy yëkkati. Ba loola amee borom bi subhaanahu wa taala ñu xam ne sonn nañ ca, ñu ne ko léegi ñaanal nu Yàlla nu gëm la, mu di jële fi lii nu gëm la te yebal banu Israil. Mu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jële ko fa, ñu lànk fa newoon ñu taxawaat. Suñu borom yebal damm, muy deret, seen dex yeeg seen ndox yépp fees dell ak deret, nga xam ne yow boo yëkkatee di waaja naan deret lay daal def ci sens, deret moom mënoo koo naan. Dëkk bi yëpp ndox yi fi nekk yëpp, xanaa ñu dul ñi ànd ak Moussa, ñooñu moom mën nañoo naan ndox mu baax, mais ñi ci des ñëpp li ñuy naan deret lay doon. Lii lépp Yàlla jëflante na ko ki nit fii mu ne ñu lànk. Doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee, Yàlla noonu la bindee doomu aadama. Mbooloo mi nga xam ne ñooy ànd ak dëgg toujours mbooloo mu néew la ñuy doon, noonu la ko suñu borom dogalee. Wa maa yuminu aktharuhum billahi illa huwa mushrikun. Wa dam, loolu lépp nekk ay ayat, ay kiimtaan yoo xam ne mufassalaat. Ayat mufassalaat mooy yoo xam ne dañoo toftaloo, benn bu jàll sa moroom ñëw, benn bu jàll sa moroom ñëw. Waaye ànd ak loolu lépp fastakbaru, noonu la ñu rëy rëylu. Istikbaar day dox diggante nit ki ak gëm li nga xam ne moom lañ ko yónni. Toujours qaalal mala'u alladhina istakbaru la ñuy wax. Istikbaar mooy kibru bu nekkee ci doomu aadama du jëriñoo dara dara dara, du jëriñoo dara dara lu mën a doon, rawatina bu lu baax du ko mën a jëfandikoo. Borom bi subhanahu wa taala ne wa kaanu qawman mujrimin, ñoom dañoo nekkoon ay nit ñoo xam ne te ay kàccoor lañ. Aay bi ci sës nag mu fassiru ne wut nañ ci mooy wala ma waqa alayhim rijz, bi nga xamee ne rijz boobu dafa dal ci seen kaw, bi nga xamee ne dal na ci seen kaw li nga xam ne mooy rijz. Rijz mooy li muy tekki mooy al azab, mooy mbugal. Waaye est ce que mbugal moomu mooy mbugal mi nga xam ne moo jàlloon léegi ci ginnaaw, mooy jaraad ak tuufaan ak jaraad ak xummal ak dafaadi ak dam yooyu, est ce que yooyu mooy wala ma waqa alayhim rijz, wala rijz ci boppam dafa nekk beneen musiba mu leen dalaatoon? Kooku mu fassiroon yu bari bari wax nañ lu mel noonu. Am na sax ñoo xam ne fii ku mel ne Tabari dafa mel ne dafa wax rek daal nañ bàyyi rijz bi noonu, comme que suñu borom subhanahu wa ta'ala tuddoon na yële ba mu jàll, mu ne wala maa waqa alayhim rijz, kon nañ jàpp ne beneen rijz la woon, ndax bu fekkoon ne bële la kon mën naa amu leeral ko. Bi nga xamee ne ñi ko bëgg a jàllale fële mooy liñ doon wax léegi, qaalu ya Musa ud'u lana rabbak, ñaanal nu sa borom bi ma ahida indak, maanaam billadi ahida indak, maanaam li Yàlla kóllërante yow mooy xam-xam bi mu def ci yow.
Wala nubuwa gi mu def ci yow, nga ñaanal ñu ci Yàlla ci ne la in kashafta, boo wuññee, anna a rijz la nu'minanna lak. Kon ñoom gëmuk lan la ñu gëm? Gëmuk intérêt. Gëmuk intérêt mooy da may defal naa nga ma soog laa gëm. La in kashafta anna rijza la nu'minanna lak wala nursilanna ma'aka bani Israil. Soo xamee ne rijz bii nu dal jëlee nga ko fi, kon danañu la gëm, te it maanaa danañu la booleeg banu Israil. Moom Moussa li mu bëgg mooy ñu nañ bàyyi, nañu libéré banu Israil, nañ leen libéré ñu dem, ñu ànd ak Moussa dem seen yoon. Wala nursilanna ma'aka bani Israil. Suñu borom subhanahu wa taala ne falamma kashafna an ba feeñ ci ñoom Moussa lay ñaan, waaye bu demee ba nga xam ne nangu gaa jot, suñu borom mooy ñëw. Falamma kashafna anhum rijz ila ajalin hum balighuhu ida hum yankusuun. Maanaam ba ci ab gàpp boo xam ne maanaam jot nañ faa egg, ila ajalin hum balighuhu. Am na ñu ne mooy suñu borom subhanahu wa taala bi mu dindee rijz bi ba ñu dox tuuti ba àgg ca fa nga xam ne fa la leen Yàlla war a labale ñoom seen jëm bopp. Ida amtil hum yankusuun, yankusuun mooy ñu firi kóllëre gi ñu kóllëre toon rek Moussa ci ne ko boo xamee ne jëlee nga fi rijz bi la nu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani Israil. Lu mel ni suñu borom wax na ko ci sóoru Zuxruf, dégg nga, nee na falamma jaahum bi ayatina ida hum minha yadhakuun. Bi leen Moussa indilee sama aaya yi dañ doon reetaan, ida hum minha yadhakuun. Wa ma nurihim min aaya illa hiya akbaru min ukhtiha. Benn kiimaan gum leen wan gu nekk ga cay toppee gën a rëy gu njëkk. Wa axadnaahu bil adabi laallahum yarji'un. Dégg nga, wa axadnaahu bil adab, gis nga mbugal mi leen suñu borom teg sax lim si julu mooy laallahum yarji'un. Lu ci topp foofu na wa qaalu yaa ayyuha saaxir, gis nga yow jibar bi, wa qaalu yaa ayyuha saaxir ud'u lanaa rabbak. Ah, yow boo ne nit ki yow jibar bi ba noppi ne ko ñaanal nu sa borom. Wa qaalu yaa ayyuha saaxir ud'u lanaa rabbaka bimaa indak innana la muhtadun. Gis nga foofu loolu la wax, innana la muhtadun, boo ñu ñaanalee sa borom nu danañ gindeeku. Falamma kashafna anhum al azaba ida hum yankusuun. Firawna foofee la déclaré ci biir aw nitam ne leen nag, wa naadaa Firawna fi qawmi qaala yaa qawmi alaysa lii mulku Misr. Ma wax ak yéen, est ce que maanaam nguuru Misra gi lépp moom moo ko? Misra li muy rëy rëy lépp lépp maa ko yilif. Maanaam dex yaa ngi nii di daw min taxti, lépp ma yilif. Wa hadihi al anhaaru tajri min taxti afala tubsiruun. Maanaam kii est ce que war na leen a mën a dévier Moussa mii nii te dëkk bi yëpp ma yilif? Am ana xayr, man maa gën, dégg nga, am ana xayr min hada alladi huwa mahin. Jëmu ji nga xam ne mahin la, ku doyadi la, te daanaka mënta wax lu leer sax, wala yakadu yubiin. Moussa daa dooto moon xam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ah, nit ki da mu koy sikkal ca la ki nga xam daanaka mënta wax sax lu leer, wala yakadu yubiin. Dégg nga, kon loolu day wane Firawna tamarrud gi nga xam ne fii tamarrud doon na ko, mooy féttarlu gi nga xam ne féttarlu woon na ko ci kanam Moussa alayhi salaatu wasalaam. Borom bi subhanahu wa taala nee na fantaqamna minhum, nu fayee ko. Gis nga fële la wax falamma asafuuna, bi nga xamee ne merloo nañ may man Yàlla, falamma asafuuna intaqamna minhum. Kon dañoo merloo borom bi subhanahu, ndax dañoo merloo Moussa, ku merloo koo xam ne fii man min awliya illahi taala ma ngay merloo sa borom. In fantaqamna minhum, nu fayeeku ci ñoom. Te borom bi waxoon na ci sourate Sajda inna minal mujrimina muntaqimun. Te fii waxoon na léegi ne wa kaanu qawman fastakbaru wa kaanu qawman mujrimin. Fantaqamna minhum fa aghraqnahum, nu labal leen fil yam. Waaye yoon wi mu jaar ba labal leen, kooku suñu borom nettali ko fii, doonte nettali ko ci yeneen barab, yoon yi mu jaar ba labal leen. Dégg nga, kenn ku nekk xam ne Moussa alayhi salaatu wasalaam ànd na ak aw nitam, borom bee ko ko digal mu ànd ak aw nitam. Fa daa rabbahu anna haulaai qawmun mujrim fasri bi ibadi layla innakum muttabaun. Borom bi digal ko mu ànd ak ay jaamam ñu jéem a rañaan, jéem a dox guddi gi dem. Ba nga xamee ne Firawna yëg na ne Moussa ak ñam àndal génn nañ dëkk bi, mu yeble ñu topp leen, mu yeble ñu topp leen. Ba nga xamee ne topp nañ leen, sunu borom subhanahu wa taala digal Moussa yet wi mu yoroon na ko dóor ci géej gi. Su ko dóoree ci géej gi, géej gi boom dana def wenn yoon woo xam ne yabasan lay doon, maanaam wow yoonu yow korong, comme suuf lay doon, yabasan laa taxaafu darakan wala taxsha. Loolu bokk na ci li nga xam ne fii tax na mu am fit, mooy doo ragal ku la dab, wala taxsha. Fa atbaahum Firawna bi junudihi, Firawna topp Moussa ak ay junuudam. Borom bi bi mu leen bàyyee bañ dugg ba ci biir, fa ghashiyahu min al yami ma ghashiyahu, la leen muur ca yam muy ndox mu bari moom la leen ci muur mooy ma ghashiyahum. Loolu waxee no arab la, maanaam nga xam ne dañuy réyal mbir ma, nga xam ne yaa fay nekk di xalaat waa loolu mu doon.
Wa adalla firawnu qawmahu wa ma hada. Falamma asafuna intaqamna la wax fële, fii mu ne fantaqamna minhum fa agraqna. Fantaqamna minhum ji, xam nga fii leeralu fi lan moo tax, waaye fële daa leeral lan moo tax, mooy bi nga xamee ne merloon nañ ñu nun Yàlla. Fa agraqnahum fil yammi bi annahum, sabab bi mooy ne ñoom kaddabu bi ayatina wa kaanu anha gafilin, dañoo weddi woon ayaati suñ borom yi, te it dañ caa sàgganoon, amu ci woon soxla. Wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Bi nga xamee ne borom bi subhanahu wa taala alag na leen, boo demee ci alquran ci ay barab yu bëree bëri, doo bëgg di génn fii di dem foofa di ko xaabaabal, waaye da nga dem ba xam bam leen di labal fañ mujj ak ilaaxiri lépp suñu borom nett nekk ci yeneen i barab. Bi leen Yàlla labalee bañ jeex, wa awrasna alqawma alladina kaanu yustadcafuuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Suñu borom nee na nun Yàlla nu donnuloo alqawma. Alqawma mooy ñan? Kadalika wa awrasnaha bani Israil, suratu Shu'ara. Alqawmu foofu mooy banu Israil. Suñu borom nee na wa awrasna alqawma mooy banu Israil. Banu Israil googi nga xam ne kaanu yustadcafuun, dañ leen daan néewal doole. Banu Israil dañ leen daan néewal doole. Te suñu borom subhanahu wa taala waxoon na ci benn barab ne man Yàlla maa bëgg a defal xéewal ñi nga xam ne dañ leen di néewal doole ci suuf. Wa nuridu an namunna ala alladina studcifu fil ard, def leen ay kilifa, wa najcaluhum aimma wa najcaluhum alwaarisin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya Firawna wa haamana wa junudahum ala ma kaanu yaxdaruun. Dégg nga, kon loolu mooy wane ne alqawmu alladina kaanu yustadcafuun mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñooy banu Israil. Dañ leen daan néewal doole, dañ leen daan néewal doole. Suñu borom jox leen lan? Ma donnloo leen mashariq al ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Mufassiruna wut nañ ci ardu boobu lu si julu, waaye ñu bëri dañuy wax ne mooy Sham. Saam goo nga ne suñu borom dafa barkeel jëmmi dëkk bi ci boppam. Donn loo leen mashariq al ard, maanaam penku yaag magharib ya. Wa tammat kalimatu rabbika al husna. Kalimatu rabbika boobee nga xam ne, xam nga nee na laa mubaddila li kalimatillah, te suñu borom nee woon na wa nuridu an namuna ala alladina stud'ifu fil ard. Kon nag wa tammat kalimatu rabbika al husna, mat na ala bani Israil lan ci sababan bi ma sabaru. Waaye fii leen Yàlla àggale, sabab bi mooy muñ giñ muñoon. Ndax xam nga Moussa nee woon na leen istainu billah wasbiru inna al arda lillah yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Kon ci sababu seenu muñ ca la leen suñu borom subhanahu wa taala jox suuf si, léegi ñu am ci ak yaatu, ginnaaw boo xamee ne maanaam dañ leen daan jëfandikoo di leen tumurankeel, di rey seeni doom yu góor, dégg nga, di fi bàyyi seeni doom yu jigéen, maanaam musiba yoo xam ne fii Yàlla rek xam, comme ni ñu ko wax ci kanam. Wa dammar naa, suñu borom nee na nu alag maa kaana yasnau firawnu wa qawmu, la Firawna doon jëf aku nitam, wala la ñu nekkee woon moom Firawna aku nitam, suñu borom jëlee ko fii lépp mu jeex. Wa maa kaanu yarishuuna, ak la nga xam ne moom lañ daan yëkkati. Wa maa kaanu yarishuuna mooy li nga xam ne dañ ko daan tabax muy yëkkati, tabax di wéy, di yëkkati muy wéy rek. Des na jàng yarishuun, am nañu jàng itam yarishuun, benn bu ci nekk njàngin la ci njàngin alquran. Wa damarna ma kaana yasnau Firawna wa qawmuhu wa ma kaanu yarishuun. Borom bi subhanahu wa taala xibaar nu ne Muusa alayhi salaatu wasalaam, man Yàlla maa ko jéggil géej gi, man Yàlla maa jéggil Muusa géej ga ak ñam àndal na muy banu Israil. Wa jaawazna al bahra bi bani Israil. Kon Yàlla moo sowe Muusa, sowe banu Israil, moo leen jaarloo ci géej gi, moo leen digal ñu xotti jëmmi géej gi mu am yoon woo xam dañ ci mën a jaar ba jàll. Wa jaawazna bi bani Israil al bahr. Waaye gis nga banu Israil seen dëgër bopp gi, bi nga xamee ne dem nañ ba Firawna mi leen doon topp, Yàlla def na mucc nañ ci moom, ñu romb ay nit yoo xam ne, dégg nga, ña nga sax ci seeni xelam di ko jaam, ak ñoom liñ gis ci kiimaani Yàlla moos. Fa ataw ala qawmin ya'kufuuna ala asnaamin lahum. Ñoom banu Israila romb nit ñoo xam ne ya'kufuun mooy maanaam muqiimuun. Xam nga jaamu ko di xërëm yi toujours ci ron xërëm yi la ñuy faral di nekk. Saa boo fa jaaree da nga leen fekk. Di maanaam bu dee ab bant, bu dee garab gu mën a doon, ndegam dañ koy jaamu, saa boo fa nee da nga leen fekk. Mu fekk leen fa yaakufuuna ala asnaami lahum, ala asnaam ñooñu nee nañ ay kanaani yuun lañu woon, ñeneen ñene mooy laxm, ñeneen ñene mooy juzaam. Ala kulli xaalin mufassiroon yi wut nañ ci ñenn nit lañ, waaye ala asnaamin lahum la leen fekk ci seeni xërëm. Gis nga ala asnaamin lahum, loolu defe naa waxin la wuñ xam, parce que yow mi nga xam ne yaay wax wan da ngay wane ne xërëm yi yow jaamoo ko, digle woo ko jaamu, kon ala asnaamin lahum la. Mi ngi mel ne maanaam Firawna bañ na ko def li mu ne bal faalahu kabiruhum hada, Waxul kabiruna parce que bokku ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne lettre baa ngi jëm ci ila azimi ruum, ila azimi ruum, ruum la màggal, ila azimi ruum. Loolu maanaa waxiin la woo xam ne wu ñu xam la ci kuy wattandiku ci di dugg foo xam ne si maanaa bokkoo fa ala asnaami lahum. Bañ fa rombee ñu daal di wax Moussa ne ko ij'al lana ilahan kama lahum aliha, danoo bëgg nga defal nu yàlla, nga defal nu jenn yàlla joo xam ne comme gaa ñii niñ amee yàlla. Nee ñu ay baqar, ay tamaasilu baqar lañ doon jaamu, mooy maanaam ay photo ci ay nag. Saamiri yu mi nga xam ne moo wuutu Moussa ba def njombe wa, wax nañ ne fii la ko jële. Mooy comme que gis na ne gaa ñi ànd ak Moussa bañ rombee jëmmi tamaasilu baqar yooyu ña ngi ca am ak shawqu ci bëgg maanaam Moussa wutal leen ilahan kama lahum aliha, ci la jaare ba fitnaal ñi nga xam ne ñooy banu Israil. Loolu nag day wane ne banu Israil wax dëgg yàlla ay nit la ñu dëgër bopp, ndax Moussa alayhi salaatu wasalaam musal gim leen musal ci kàttanu borom bi, génn leen ci tumuranke yi nekkoon yëpp ak Firawna mi leen doon topp ak ni leen suñu borom jaarale ci géej gi bañ mucc ak lépp ànd ak loolu. Biñ génnee ci sens rek gis ay nit yoo xam ne ala qawm yaqufuna ala asnaami lahum, ñu naan ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Mu ne leen lan? Innakum qawmun tajhalun, yéen ay nit ngeen ñu réere màggaayu yàlla gi subhanahu wa taala, ñu réere màggaayu yàlla ngeen. Ndax bu ngeen xamoon màggaayu yàlla gi kon ñële nga xam ne dañuy jaamu ay bant la wala ñuy jaamu ay xeer, du ngeen sàkku ñu leen di wutal maanaam ay aliha yoo xam ne day mel ne yële ña leen yor. Loolu kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ñenn ci saxaaba yi mas nañ ko wax. Booba Xunayn lañ jógee woon, xasootu Xunayn, mu ànd ak yenn ci ay saxaabaam ñu romb benn garab goo xam ne zaatu anwaat la tudd. Hadis bi hadis la boo xam ne bu wér la. Zaatu anwaat garab la goo xam ne fi jaahiliya, fi ci jamono jaahiliya, buñ ne suba guerre day am, kenn ku nekk da ngay jël sa jeese nga dem aj ko ca garab ga. Buñ xëyee nga daal di koy jël. Nee ñu boo ko ci ajee, loolu garab gi aj gi nga ko ci aj, loolu day am lu muy def ci jël si jiw, bu ëllëgee bu ngeen di xeex yéene gañe. Mu nekkoon genn garab goo xam ne fii maanaam sidra la ak déem la woon gu wert, sidra xadra, ndegam déem dana def lu dul wert. Bañ fa rombee yenn ci saxaaba yi booba dañ doon wa nahnu hudasaa'u ahdin bi kufrin la ñu wax ci riwaay ba. Booba ñun dañuy soog a dugg ci lislaam rek, ñu daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko léegi ij'al lana zaata anwaatin kama lahum zaata anwaat. Mu ne allahu akbar, innaha sunan, innaha sunan. Bañ ko wax yonent bi dane allahu akbar, daan ne yoon waa ngoog nag, wax ngeen ma la mu niti Muusaa yi waxoon Muusaa, daan ne la tattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin hatta law daxalu juhra dabbin la daxaltumu. Ñi leen jiitu woon yoon yañ jaaroon da ngeen fa jaar shabre par shabre, ba buñ duggoon ci paxum bëtt ngeen fekk leen fa. Maanaam mooy xeet wi danañ dem bay jaamuwaati xiram, xeet wi danañ dem bay jaamuwaati xiram. Maanaam loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko saxaaba yi, ndegam saxaaba yooyee nga xam ne ñoo àndoon ak moom te seen bañ jógee ci lislaam yëgut ñoo koy wax loolu, waxuma laa ñi nga xam ne maanaam mosuñoo xam sax ku yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu lu mat a wat nekk la. Moo tax boo gisee ci cadre l'islam dañuy ragal même sax boo dee julli aw xeer, wenn xeer képp boo ko bëggoon a def saatir, dañ ulama yi dañ déedéet déedéet, wutal ñaari xeer. Defe naa wax xajaroon waaxid boo demee ci xel danga ci fekk wenn doj, nee na kenn du ko saatir. Lu tax? Parce que wenn doj day mel da nga koy ifraat, day mel na ngaa bëgg a wéetal lii nii, bëgg koo def maanaam mu nekk sa saatir, nga jëmale ci sa julli mel ne maanaam jëmi xeer wi ngay jaamu, te moom fardu la. Moo tax boo indiwaatee beneen nee ñu maanaam lañ doon tere dafay daal di jógee, parce que léegi ki ngay jaamu toujours da nga koy def fardu, waaye boo ko defee maanaam tasniya, boo ko tasniya rek maanaam loolu lañ doon ay dafay daal di jógee. Boo gisee lislaam nanguwut sax bu jant bi fenk kuy naafila, donte la ngay naafila, donte jullit nga, donte xul wa ngay jàng di wane ne da ngay wéetal yàlla, donte xul yàlla kaafir na ngay jàng, araam na, araam na mutlaqan. Bu jant bi so noonu araam na mutlaqan. Pourquoi? Dafa am nit ñoo xam ne dañ doon jaamu jant bi ci heure bi muy génn ak heure bi muy sox, moo tax ñuy bañ ñu nuroog ñooñu. Parce que tasaabu nuru nuru ci shakl day tax nga nuru ci madmun. Loolu kenn ku nekk xam na ko. Maanaam bokk ay sifaat day tax ngeen bokk li nga xam ne maanaam bokk ay xaalaat day tax ngeen bokk li nga xam ne mooy ay sifaat. Loolu nag misaal ma la ci jox mooy mu ne la bokk ay xaalaat day tax ngeen bokk ci ay sifaat. Mooy tey jii sëñ bi mën nay defe sëñ bële ci mbeddi Tuubaa yi du ko nuyu, ñu romb jàllante rek. Waaye bu fekkoon ne daa dugg ci oto jëm Rosso, Mauritanie la jëm, dugg ci oto ba fekk ñëpp naari gànnaar, mu ne nii rek seen sëñ bële ne, te buñ daan romb ci dëkk bi daw ko wax dara, day gis mu daal di commencé bu mënee jël foofa ci place ci wetam ne ko sëñ bi de yaa sama bokk. Xam nga lu tax? Mooy sifa bi leen boole mooy xurba, tumuranke gi, sifatul xurba gi moo tumuranke gi leen boole moo tax kenn ku ne yan damu ila al baad al axar.
Loolu moo tax maanaam sifaat yi nga xam ne si da nga ciy jéem a bokk, boo ci bokkee kenn rek, boo moytul da nga ko fekk si ci lam nekk. Boo gisee lislaam yu bëree bëri mu di ko wat ni ko loolu la cay bañ. Loolu la cay bañ mooy ndax bokki sifaat ñu bëri bëri xamuñu loolu, waaye bokki sifaat day tax ngeen bokk même loo xam ne si da ngeen koy jëf. Ñu ne maanaam bu ngeen di wàcc boo moytul yéen bokk fi ngeen di dal, ndax doo bëgg mukk mu bàyyi la ci dëkk bi, parce que yéen ay waay ngeen daal di xaritoo ngeen daal def léegi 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 te mosu leen tuddan sax boo moytul. Loolu moo tax ñuy wattandiku loolu ci cadre l'islam. Xam ngeen ne fañ jaayante woo nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di shajaratu ridwan, Seydina Omar a ko xëy daggalu, mbooloo la gis ñu jëm fa, mu laaj ñu ne ko maanaa dañ koy barkeelu, mu dagg ko ne buñ ko daggut léegi ñu delluwaat ci jaahiliya gi. Ñun ci lii lañ jóge woon, ñun ci lu mel nii lañ jóge woon, maanaam wëri garab. Moo tax saxaaba yi bi suñu borom subhanahu wa taala ne inna safa wal marwata min sha'airillah, ñaari doj lan woon, muy Isaaf ak Naayila. Saxaaba yi doon dox diggante Safa Marwa sax dañ ci amoon xaraj, parce que ñoom dugg nañ ci lislaam, waaye comme léegi masalan ñoom dañ daan wëri doj, te léegi Safa ak Marwa ay doj la, bu ñuy daw nii sax dañ xaw a am xaraj tuuti. Est-ce que ñun jóge nañ ca lañ nekkoon ba léegi? Est-ce que lii du loola rek? Suñu borom ne nag maanaam fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, maanaam lii Yàllaa ko digle, lu sama borom digle moom loolu da ci daal di jógee. Moo tax Seydina Omar ngeen gis ko ci aj gi mujj aj, bu ma juumut, du ma wax aj gi mujjaat, waaye am na aj goo xam ne fii maanaam booba Yàlla def na mooy amirul muminin, bi mu dikkee ba ci xajrul aswad di ko fóon, nga xam ne maanaam gox yëpp ay doomu aadama bàyyi ko nañ fi, bi mu ñëwee ba ci xajrul aswad di ko fóon, te bañ nit jóge fii naan Omar dama koo gisoon, moo tax faw mu dekk mu wax fa loo xam ne fii ñu bëri dawuñ ko wax, mooy ko innaka xajarun la tadurru wala tanfa walaw la anni raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Maa ngi lay xamal ne doj nga jëriñoo loroo, bu ma gisoon yonent bi di la fóon du ma la fóon, maanaam yaa yeneen doj yi laa yemale. Loolu Abubakar daana fóon doj du wax loolu, waaye comme mooy amirul muminin te mbooloo mi ñëw nañ, te buñ ko gisee muy def loolu mën nañu dem doj buñ gisati war ko fóon. Loolu moo tax ñu dagg buntu boobu noonu. Moo tax Daniel ba bàmmeelam ba feeñee, nga xam ne mën na 1000 at, mu jékki-jékki rek bàmmeel ba feeñ, ñu gis ko dara soppiku ci yaram, xanaa tuuti ci ay karaw fii. Seydina Omar daa di wax Amru Musa bu ma juumut ne ko fexeel fitna yeewaati na, gasal ma 15 bàmmeel, 15 bàmmeel nga suul ko ci benn, maanaam ci guddi, bàyyil ba guddi nga suul ko ci benn, bu ko defee buñ xëyee bu nit ñi wëreelu wëreelu duñ xam fu mu nekk. Wa illa 1000 at benn waay génnaat, kooku danañu delloowaat ca lañ nekkoon bu njëkk. Bunt yooyu ñoom dañ ko daan sakk ngir ad diinu kulluhu lillah, wa yakuna diinu kulluhu lillah, maanaam diine lépp suñu borom a ko war a moom. Aw doj yoonam nekku ca, ak garab yoonam nekku ci. Doomu aadama yi li nga xam ne moom la leen Yàlla bindal ci kaw suuf, loola da leen koo tàggatal. Doj yi dañ la koo tàggatal, garab yi dañ la koo tàggatal. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu, walladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian. Yow lañ ko tàggatal. Boo demee ba mu far nag loola tàggat la, suba lay daal di nekkaat meneen musiba moo xam ne fii maanaa mooy tax ñuy wattandi ko bunt bu mel noonu. Borom bi subhanahu wa taala àgg ci ne Moussa ne leen inna haulaay ñii ngeen di gis nii mutabbarun maahum fiihi, maanaa liñ nekk ci boppam ak neen la. Mutabbarun baat bi li muy tekki mi ngi bàyyi ko ci tabaar gi fi de ak halak, mooy li nga xam ne ci lañ nekk ci boppam ak cànkute la, te it ak alkanda la leen di jural. Wa baatilun maa kaanu yaamaloon, lii ñu jëf ni ak neen la, maanaam lii ñu jëf nii loolu ak neen la, mooy xërëm yi nga xam ne da ngeen gis ñu di ko wër nii, loolu ak neen la. Wa baatilun maa kaanu yaamaloon. Daat ci teg loo am solo ne waaw man léegi a gayra Allahi abghikum ilahan, ndax dama leen di wutal jeneen yàlla ju dul suñu borom? Li ngeen ma sant mooy man léegi naa leen wutal jeneen yàlla ju dul Yàlla. A gayra Allahi abghikum ilahan, te yéen suñu borom gënal leen ala alamin, mooy ala alimi zamanikum, ala alimi zamanikum, mooy jamono ji ngeen nekk yéen la ci Yàlla gënal. Wa laqad ixtarnahum ala ilmin ala alamin, suratu Jaas Duxaan. Wa laqad ixtarnahum ala ilmin ala alamin wa atina min al ayati ma fihi balaun mubin wa faddalakum ala alamin. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne fàttaliku leen bi nga xamee ne anjaynaakum, wa id anjaynaakum, fàttaliku leen bi ma leen, buñ leen musalee. Ñan lañuy waxal? Ndax mooy ahlul kitaab yi nga xam ne mooy banu, maanaam banu Israël yi nga xam ne ñoo jamono teewoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala ñooñee war a wax ji dafa dëkk gut Moussa ba léegi mooy wax ak, maanaam suñu borom mooy wax ak niti Moussa yi naan fàttaliku leen ba ma leen musalee. Bu fekkee ne ña nga xam ne ñooy ahlu kitaab yi nekk ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy wax la, kon dañ leen di fàttali bañ musalee seen maam. Te ku musal sa maam day mel ne yow la musal, ndax sa maam bu fekkoon ne muccut boo muytul du agsi. Wa id anjaynaakum min ali firawn, fàttaliku leen bi nga xamee ne nun Yàlla noo leen musal min ali firawn. Yàlla mooy musle, loolu defe naa liñ ci romb ci alquran bari na lool. Min ali firawn yasumuunakum suu al adab, Te toroxal gu nekk def nañ leen ko, mooy dañ leen daan togg gën jaa ñaawi mbugal. Loola mu firi ko mooy yuqattiluuna abnaakum wala yaqtuluuna, riwaayat Warsh. Dañ daan rey, yuqattiluuna mooy taqtiilan, maanaam rey goo xam ne fi fejarta lay doon. Kooku moom moo gën a bokkut ak xatlu, moom mooy mu jardu xatlu rek. Waaye taqtiil nag, saa boo xam ne fi'al bi dañ caa dolli wenn araf rek, xamal ne maanaam day daal dolli. Mi ngi mel ne maanaam tawafa mooy ku bari lu mu wér, muy lu mu wër. Qattaa mooy bu fekkee ne dagg tey dafa bari. Yuqattiluuna abnaakum, dañ daan rey seen doom yu góor yi. Wa yastaxyuuna nisaakum, jigéen ñoom dawuñ leen daan, dañ leen bàyyi ñu dund. Wa yastaxyuuna nisaakum. Wa fi dalikum, nekk na ci loolu balaaun azimun min rabbikum. Lu mel nii borom bi jàngale woon na ko maanaa ca Baqara. Wa fi dalikum, nekk na ci mbugal moomu leen Firawna doon mbugal, balaaun azimun, maanaam xéewal gu rëy goo xam ne min rabbikum, mi ngi bàyyi ko ci seen borom. Wala balaa bu la neexee itam nga firee ko comme ni nga xam ne moom lañ ko miine, muy balaa azimun min rabbikum. Borom bi subhanahu wa taala tekki loo xam ne diggante Moussa la ak moom, diggante Moussa la ak moom. Moussa, borom bi subhanahu wa taala dafa daalante woon ak moom 40 guddi yoo xam ne dafay maanaa waxanteeg suñu borom. Loolu itam Yàlla mi ngi koy mannoo banu Israil, ndax booba la ñu gindeeku, ndax ba Yàlla waxee ak Moussa, Moussa ñëw di wax ak ñoom, ci la ñu gindeeku. Ci la ko Yàlla joxe Tawraat itam, te Tawraat mboolem atte yi ñuy jaamoo Yàlla ci Tawraat la nekk. Suñu borom nee na dafa daalante woon ak Moussa 30 layla. Mufassirun yi nee ñu 30 layla yëpp Moussa da ko woor, da ko woor. Borom bi subhanahu wa taala dollil ko ca wa waadna Moussa 30 laylatan wa atmamnaha, nu mottuli 30 layla yooye bi ashrin, yeneen 10 guddi. Fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla. Kon rendez-vous ba mu amoon ak boromam, waxtu wam waroon a dajeeg borom, léegi àgg na ci 40 layla. Waaw, léegi buñ ne wa atmamnaha bi ashrin, est-ce que jaroon na ñu naan fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla? Est-ce que bu fekkee ne 30 layla la, buñ ci tegee ashra du nekk 40? Waaye lan moo tax ñu indi wa mufassirun ne li tax ñu indi ko mooy buñ ne wa atmamnaha bi ashrin, man nga boo moytul nga defee ne bi ashrin yooyu mooy 30 yi lañ mottali bi ashrin mu nekk 30. Xam nga loolu baax. Moo tax ñu indi li wane ne maanaam 10 fan yi du ca 30 yi, 10 fan yi du ca 30 yi, maanaam fa tamma miqaatu rabbi 40 layla mooy yeneen 10 fan la yu bokkut ak 30 yële. Lool mooy sabab bi. Fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla, ñaata ci yan weer la woon? Dul qiyada ngay jël ak 10 fan ci dul xijja. Nee ñu bis ba nga xamee ne ci la mbir ma jeex mooy bi tolloo ak bisub tabaski bi. Kooku itam moo tolloo ñun suñu diine ji ci la jeex. Diine islam ji ci bisub tabaski ci la yonente bi ci Arafa, ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne, ci la alquran ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Bi Moussa, bi miqaat ba jeexee, ci la Moussa dogu nag ci dem ci fi nga xam ne mooy tuur, fi nga xam ne mooy tuur. Ba muy dem tuur nag, ba miqaat bi mu amoon ak boroomam jeexee, dafa mel ne ki suñu borom bu bëggee gisee kenn da koy tàggat. Maanaam yonente bii nga xam ne mooy Moussa, bi mu bëggee gisee moom daf koo tàggat. Ba tàggat ga matee nag, ci la daa di fas yéene gisee ak moom ci ak tuur. Moussa war a dem fa nga xam ne mooy tuur. Ba muy dem moom Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa wax li axiihi, mbokkam ma nga xam ne moo bokkoon ak moom ndey ak baay, ñoo bokkoon ndey ak baay. Haruna Moussa ku magoon? Ah, Moussa ma gudde, Haruna ko mag 3 at. Dégg nga, Moussa Haruna ko mag 3 at. Xamoo ne borom bi subhanahu wa taala bi nga xamee ne Firawna nee nañ ko sa nguur gi benn waaye ci banu Israël moo koy yàq, xam nga nu mu doon def? Ci la tàmbale woon di déclarer ñu rey doom yu góor yi, ku fi amati doom bu góor nañ ko rey. Bi ñu rey doom yu góor yi, ñu dem a dem a dem ba doom yi di waaj a jeex, gaa ñu waxtaanaat ak moom di faat moom beneen waxtaan, ne ko lii boo ko toppee day mujj maanaa banu Israël ñëpp dañuy jeex tàkk, te ñoom banu Israël ñooy baadoole yi, ñooy liggéey yu metti yëpp ñoo koy liggéey, te boo leen reyee bañ jeex maanaa daal mooy nun xibtu yi ñooy wëlbati ko waat di liggéey. Kon léegi ni ngay def mooy rey at bàyyi at. At mam reyewut ca la Haaruna juddu, at mam reyewut ca la Haaruna juddu, at mam war a reyee ci la Moussa juddu. Xanaa mooy wane ne Yàlla laqut Moussa kon, ndax fekkoon daa bëgg a laq Moussa kon at mi nga xam ne mu Haaruna Firawna reyewu ci la Moussa di juddu, waaye at ma nga xamee ne ci la war a rey ci la Moussa juddu. Ba Moussa juddoo, borom bi subhaanahu wa taala wax yu ndey ji ne ko dee ko nàmpal, boo gisee boo gisut loo xam maanaa nga bàyyi ci kees la ko defoon, ak kees la ko defoon, dugal ko liir ci biir kees.
Wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fil yam. Boo gisut loo xam maanaa, mais nag nee ñu kees gi dafa amoon benn buum bu ci nekk, ñu bàyyi ko mu nekk ci kaw kii yemu bi muy ndox mi. Saa bu gisul lu mu xam day bàyyi buum gi. Borom bi ne ko nag wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin. Bul ragal, bul tiit, danaa la ko delloowaat. Xam nga léeg-léeg ndey bu bàyyee doom ja mu dem day tiit, defe ne boobu du delluwaat. Inna radduhu ilayki, danaa la ko delloosi tey danaa ko boole ci minal mursalin. Yàlla mi dara tawut far maanaam kees ga rëcc ko, kees ga rëcc ko, di tëmb di tëmb ba dugg kër Firawun, tëmb dugg biir kër Firawun. Faltaqatuhu alu Firawna, te xamuñu ne maanaam fa muy mujj mooy li yakuna lahum aduwan wa hazanan. Loolu Yàlla walbati ko naan, walbati na ko ci surtu Taaha ne ko Moussa bàyyil xel loolee ma la defaloon. Wa laqad mananna alayka marratan uxra id awxayna ila ummika ma yuha an iqdifihi fi taabut faqdifihi fil yam falyulqihi al yamu bi saaxili yaxudu aduwwun li wa aduwwun la. Waaye Moussa naka mu dugg ca biir, ñu ubbi kees gi, gisub liir. Maanaam soxna Firawna ubbi ko bam ne ubbet, suñu borom gaaw dugal ci biir xol bi ak mahabba, mu bëgg Moussa mubasharatan. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni, pour lan? Wali tusna ala ayni. Ba nga xamee ne ubbi na ko moom kan, moom soxna Firawna si dani qurratu ayni lii walak, lu sedd ba ta ngi nii ñeel ma a walak yow Firawna, laa taqtulu, bul rey, asa an yanfaana aw nattaxidahu walada wa hum la yashurun. Mën naa am Yàlla jariñ ñu ci aw wala nañu wala def ko doom, xam nga amuñoo doom ñoom. Diirum nag la nga xamee ne kees ga dem na, yaayi Moussa xol bi moom faarigan, ndey ju doom ji gisutut, gisutut. Wa asbaha fuaadu ummi Moussa faarigan. Tuuti mu wax ko, tuuti mu wax nit ñi sama doom ji dem na, in kaada la tubdi bihi, waaye nun borom noo tee xol bi, lawlaa rabatna ala qalbiha li takuna min al muminin. Yàlla moo tee xol bi bu tudd ko. Jigéen ju ndey doom ja dem ay fan gisu ko, da koy wax sama doom ja dem na, lawlaa rabatna ala qalbihi li takuna min al mu'minin. Mu wax kan rakk ji, rakki Moussa ju jigéen ji ne ko qussi, maanaam topp ko, xoolal ma kees gi fu mu dugg. Ñu dem ba ndekete kees gi kër Firawna la dugg. Fa basurat bihi an junub wa hum la yash'urun. Ba loola amee, maanaam mbokk Moussa mi ñëw ci biir kër gi, fekk jox nañ ko ween mu bañ. Moom Moussa jox nañ ko ween mu bañ. Ana kan moo tax mu bañ? Yàlla. Wa harramna alayhi almaradia min qabl. Wenn ween du ko nampal. Rakki Moussa ja moo ne saraax, fekk ñu koy jox aw ween mu lànk, mu ne hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum, est-ce que duma leen tegtal waa kër goo xam ne danañ leen ko mën a yaral, wa hum lahu naasixuun. Fa radadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li taalama anna wa'da Allahi xaq walakina aktharahum la ya'lamun. Nu delluwaat ko ndey ya, ndey ji dellusiwaat, jox ko ween wi mu namp. Kon xanaa kon inna radduhu ilayka lay gëm na ko. Fa radadnaahu ila ummihi, pourquoi? Kay taqarra aynuha. Bët ndey di nampal doomam sedd, bët ba sedd, kay taqarra wala tahzan wa li taalama anna wa'da Allahi xaq walakina aktharahum la ya'lamun. Loolu la ko waxaat fe id tamshi uxtuk fa taqul hal adullukum ala man yakfulu fa raja'naaka ila ummika kay taqarra aynuha wala tahzan. Kon loolu li nu fi dugal mooy ku mag, ku mag. Haaruna moo mag 3 at. Haaruna moomee mag Muusa 3 at. Ba nga xamee ne Yàlla def na Muusa di dem ca Tuur war faa gisee ak sun borom, dane ko wa qaala Muusa li axii, ñoo bokkoon ndey ak baay, Haarun, Haarun uxluf nii fi qawmi, kaay nga wuutuma ci sama nit ñi. Kon nit ku baax buy waaj a dem ci tukki bu sori, na wut ku ko jege mu wuutu ko ca ñam bàyyi, muy doxal lam daan doxal. Lu ko may ak sooxe am, lu ko may ak sooxe am. Boo dee jàngale ci daara ji, yaa ngi waaj a tukki bu sori, wool ko la wóor ci donga yi, xam nga ne taxaw bi nga ni ngay taxawee dana ko man, doon sax mën na ko bañ a taxawee noonu. Li ci gën a bari jàngalekat yi xam nañ ne maanaam ku leen mën a wuutu comme ni mu leen mën a lépp lafzan wa ma jafe na. Loolu sax dal na kii nga xam ne si mooy Haarun. Uxluf ni fi qawmi.
Rikk nag wala tattabi sabila al mufsidin. Dëkk bi am na fi ay moykati Yàlla, ay yàqkat, ñooñu bu leen topp. Wala tattabi sabila al mufsidin. Borom bi subhanahu wa taala nee na bi nga xamee ne Moussa ñëw na ci li miqaatina, mooy waxtu wi nga xamee ne ci laa ko appaloon ngir mu war cee dajeeg man. Wala ma jaa Moussa li miqaatina, suñu borom wax ak moom mubasharatan. Yàlla waxut kenn di jottali, Yàlla wax Moussa dégg. Wa kallamahu rabbu. Benn waaye daa lañ mas a gis ku mas a weddi ne Moussa Yàlla waxut ak moom, mooy Jahmu nu Dirham. Moom ne Xaalid ibnu Abdillahi al-Qusari moo ko tabaski. Benn bis dañoo julli tabaski ba pare, mu ne ayyuha naas daxu bi udxiyatikum barakallahu fikum fa inni mudaxin bi Jahdi ibni Dirham. Tabaski kenn ku nekk na rey sam xar tabaskee ko, man maa ngi tabaskee Jahd ibnu Dirham, moom lay tabaskee. Fa innahu zaama anna Allaha lam yukallim Musa takliman wa lam yattaxid Ibrahima xalilan. Nee na Jax doo ko wax, moom moo waxoon lool. Jahd ibnu Dirham moo ne woon Yàlla waxut ak Musa, ñu tabaskee ko, tabaskee ko. Dégg nga, loolu sorewut ak booba 200 at ñooy soog a jàll ci gàddaay gi ak tuuti. Maanaam biddaa bu ñu fi tàmbalee sosu yàgg yàgg na. Sallallahu alayhi wasallam nekk mu fi jógee daanaka diir su gàtt rek diir ñu commencé ay salfaaño yoo xam ne fi kenn xamul lu mu doon. Moo tax Abu Darda nee woon na sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon fii seen xibla bii ngeen di jëm dong lay xàmmee ci li fi bàyyi, lépp soppan ngeen ko, lépp soppan ngeen ko. Loolu daroon Abu Darin ba tax mënu tudd dund ci biir dëkk ba mu daa mujj dem ca Rabat faatoo fa, maanaam ndax lim gis xamu ko fa leen yonte bàyyi woon ak li gaa ñi def léegi, maanaam bokkut te bëgg naa rawale diine. Wa kallamahu rabbu. Muusa bi nga xamee ne borom bi wax na ak moom, mu bëgg a ñollax ndiku te mooy jéggi wax ji gis Yàlla. Qaala rabbi arini anzur ilayk, arini anzur, wan ma, arini anzur ilayk, dama laa bëgg a xool, dama laa bëgg gis. Xam nga metti na benn waaye nekk fii di wax ak yow rek tëj fenêtre bi noonu te muy ko bëgg lool. Léegi nag sëñ bi doo ma gis jamono bii ngay wax ak man, waaye danga ma gis ëllëg yawmal qiyam. Lan taraani fii la mu'tazila yeeg mooy ci ne Yàlla kenn du ko gis àddina, kenn du gis àllaxira, ndax ñee noonu lam ci boppam li na fi ta'biid la, day dàq-dàq gu dappatu. Waaye ala kulli xaal alquran ci boppam weddi na leen ci ne ëllëg yawmal qiyam dees na gis Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole. Wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Ba muy mbugal ña nga xam ne waliyaasu billahi taala ay fasiq lañ, dane kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun. Ñooñu dañ leen di yiir ëllëg ba duñ gis Yàlla. Mooy wane ne kon ñi gëm Yàlla dañuy gis suñu borom subhanahu wa taala. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na da ngeen gis Yàlla comme ni ngeen di gisee weer wii nga xam ne kenn du buxante kenn, da ngeen ko gis, ngeen gisal seen bopp. Asalullah taala an nakuna min haula. Bokk na ca wa lilladina ahsanul husna wa ziyaada, ziyaada ko mufassiru neen mooy gis Yàlla. Bokk na ci benn ci tafsir wala day naa masiru surtu qamar ba surtu qaaf ba tey am nañu ko firee maanaam gis borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne ko lan taraani, kon ndax gis Yàlla dees na ko def? Déedéet. Fi jeedina déedéet. Mustafa ko wax sallallahu alayhi wa sallam, moo wax ci hadis bu wér ne innakum lan taraw rabbakum. Booba mooy bi mu nuy jàngal masiixu dajjal ne bu ñëwee da leen di jéem a wan naan ne man maay seen borom, waaye na ngeen ma wax leen du ngeen gis seen borom mukk fi jeedina. Kon koo fi dégg ma naan borom moo ko gis, déedéet, seytaane lay gis. Léegi am ñuy woote loolu naan dañuy gis seen borom. Borom bi bu fekkoon ne ma ne Muusa alayhi salaatu wasalaam moo koy gis, ana la ko borom bi wax? Walakin undur ilal jabal, xoolal doj wi nga xam ne moo la gën a rëy bind fuuf. Fa in istaqarra makaanahu, bu fekkee ne doj wi nee na dégg ci place bi mu taxaw, fa sawfa taraani, kon xal san nga maa gis. Mi ngi mel ne nga ne ma dama laa bëgg a gis, ma ne la xoolal bunt bi, bu fekkee ne bu ma ci feeñee bunt bi danaan dégg du yëngutu, xamal ne danga ma gis. Kon dañ ko accib sart, bu sart ba amut kon maanaam masrut ba du am. Fa sawfa taraani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Musa sa'iqan. Bi mu borom bi falamma tajalla mooy falamma zahara, da nga naan jalawtul arusa ida abrastuha. Bi sun borom feeñee ca doj wa ci boppam, ja'alahu dakkan. Foofu ñaari jàngin moo fa am nañu jàng dakkaa, ah mosoo koo dégg xam naa ne, waaye njàngin woowu Tabari nee na moom laa gën a doyloo ci wàllu maana, ndax dakkaa li muy tekki mooy gileem gu amutub jigéen. Mooy sun borom ba mu feeñee ca doj wa ci moom, doj wa ci moom daa suux dugg ci biir ba nga xam ne maanaam li des ci kaw tuuti la loo xam ne fii mooy nuroog gileem goo xam ne amutub jigéen, maanaam maasaloo. Dakkan fii nag li mu lay jox mooy mokk, doj bi daa mokk. Te loolu moo dëppoo ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu ne fasaaxa aljabal, maanaam doj bi dafa nuur.
Am na sax ñoo xam ne ci mufassiru nee ña ba léegi doj waa ngi ci biir suuf di nuur di wéy, di wax ci mufassiru ni dakkan. Kon faal mi ngi maf'ul la lay jox, maanaam madkuuk, comme ni nga xamee ne moom masdar la moo xam dafa yor maanaam maf'ul, maanaam dafa mokk bu fekkee nañ ko firee comme ni ñu waxee nii. Moussa ci boppam dafa xëm, wa xarra Moussa, Moussa rot sa'iqan, Moussa dafa xëm ndax li gën a rëy muy aw doj. Ndegam suñ borom ñëw na ci riwaaya Yonent sallallahu alayhi wasallam ne la feeñu doj wa lu tolloog maanaam xinsar la, lu tuuti moo feeñu doj wi ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Bi Moussa xamee nag Yàlla def mu xiqiliku, falamma afaq, bi mu xiqilikoo dane subhanak, tudd naa sax sell yow Yàlla, tubtu ilayk, tuub naa ci jëm ci yow nga di la ñaanati lu aju ci wàllu googu, di la ñaanati di la gis, kooku maa ngi koy tuub. Wa ana awwalul muslimin wa ana awwalul muminin, maay njëkk a gëm, maay njëkk a gëm ci ne kenn mënu laa gis ci àddina. Tabari nee na maanaam pirir moomu lay jël, ndax am na ñu naan wa ana awwalul muminin, maa lay njëkk a gëm ci banu Israil, waaye banu Israil am na ñeneen ñu ko fa gëmoon. Wa ana awwalul muminin. Kon loolu moo nuy xibaar ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lim nu xibaar ci ne du ngeen gis seen boroom fii yéen a ngi nekk ci àddina, ngir dëggale ko wala ngir weddee ko waa ja nga xam ne dana ñëw ci mujjug jamono muy masiixu dajjal naan maay seen borom. Mu tekkee ne maanaam masiixu dajjal sax nag dafa nekk aawar moom, maanaam benn bët la yor. Kon wa ana awwalul muminin, loo xam ne yonent Yàlla Muusa suñu borom da koy jox misaal ne ko li nga xam ne moo la ëpp bind gën laa rëy, su fekkee ne attanut lii nga xam ne maanaam moom ngay ñaan, kon yow sa jëf doo ko mën a attan. Suñu borom nag daal di koy bégale leneen ne ko yaa Muusa in istafaytuka ala nnaas, léegi dama laa tànn ci kaw nit ñi, tànn naa la ci kaw nit ñi te mooy léegi def naa la ngay ab yonent te defuma ko ñëpp. Wa bi risalati, waaye istafaytuka ala bi risalati, maanaam risaala gi nga xam ne moom laa la jox ci laa la tànne ci kaw nit ñi. Wa bi kalaami, ak wax gi ma wax ak yow, ndax Moussa wax gi mu wax ak Yàlla daf cee kawe yeneen yonente yi ci des, ndax yonente yi ci des maanaam Yàlla dana wax ak ñoom waaye da koy jaare ci bi waasitati Jibril, Jibril moo fiy jaar, waaye moom Yàlla dafa wax moom mubasharatan. Moo tax borom bi ne tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd, yonente yi ci boppam dañ ñun Yàlla noo leen gënalante. Lu tax? Minhum man kallama Allah, da ci am ñoo xam dañoo wax ak Yàlla te ñu des waxuñoo ak Yàlla. Moussa mi daa bokk ñi nga xam ne wax nañoo ak borom bi subhanahu wa taala. Borom mi ne ko fa xud, jëlal maa aataytuka, li ma la jox mooy wax jii nga xam ne samay wax la di Tawraat ak déyante gii nga xam ne moom laa déyante yow, wa kun ta nga nekk mina shakirin, bokk ci ñi nga xam ne dañuy sant borom bi subhanahu wa taala. Te nag bul fi sàkkooti loo xam ne amoo kàttan gi. Ginnaaw bi borom bi xibaar ne alwaax yooyee muy alliwoo yooyee, te buñ ne alwaax yee Tawraat lañ ci jublu, ay alliwoo la yoo xam ne Yàllaa ko bindoon. Bu dee alquran mën naa am sëñ bi sax bind na kaamil fii mu ne, waaye alwaax yee la ci yéeme mooy suñu borom ko bind. Wa katabna lahu fil alwaax, fil alwaax ji barabu maf'ulun bi la nekk. Maa ngi juum, li kulli shay laa bëgg a wax, maanaam dafa mel dañu waxoon wa katabna lahu fil alwaaxi kulla shay maw'izatan nekk badal wa tafsilan, ñu ataf ko ci li kulli shay, maanaam place li kulli shay place nasab la, ci lañ badal maw'izatan wa tafsila, maanaam wa katabna lahu fil alwaaxi min kulli shay maw'izatan wa tafsilan li kulli shay, comme ni ko borom bi waxee ci alquran ji wa kulla shay'in fassalnahu tafsilan, mooy lépp lu banu Israël aajo woon ci seeni wàllu attey diine yépp defoon nañ ko ci biir alwaax yooyu. Borom bi digal ko fa xudha, na nga ko jël bi quwwa. Mufassirun yi wut nañ ci bi quwwa, ñeneen bi quwwa mooy maanaam bi jidd wa ijtihaad, ñeneen bi quwwa mooy bi taa, maanaam na nga ko jël ta fas yéene toppale ci biir. Wa'mur qawmaka, te nga digal saw nit yaxudu ñu jël bi ahsaniha, mooy la ci gën a rafet. Kon xanaa kon daa am loo xam ne xasan la, am loo xam ne ahsan la. Alquran wax na ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum fa bashir ibadiya alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Kon alquran dafa mel ni ki am na xasan am ahsan. Loolu mooy lan? Nee ñu aayaat yi nga xam ne day digle ay topp Yàlla bokkut ak aayaat yi nga xam ne day aaya ay mooy Yàlla. Aaya yi digle Yàlla boo comparé yële mooy ahsan ila axiri yi. Maanaam aaya yi nga xam ne day digle ne topp leen Yàlla bokkut ak aaya yi wax ne bàyyi leen mooy Yàlla. Kon boo comparé gis aaya yi digle wala aaya yi tudd aljana wala aaya yi tudd nit Yàlla yi bokkut ak aaya yi nga xam ne day tudd maanaam ku mel ne Firawna ak ila axiri. Kon am na ahsan, yaxudu bi ahsaniha, mooy nañ jël bi ahsaniha, mooy li ci doon ay ndigal ñu jëf ko, la ca doon li nga xam ne ay tere la ñu bàyyi ko. Sa urikum xalsat naa leen a wan nag daaral fasiqin. Tabari nee na daaral fasiqin mooy jahannam, ndax sun boroom loolu moo fekk sax booba tudd na mufassirun yu bari bari daaral fasiqin mooy lan. Ñene mooy Saam gi nga jëm, Danaa la fa woon maanaam kër yi gaañi yéefar yi ma weddi woon, kër yi ñu dëkke woon. Ñenn ñu ne daaral fasiqin ci boppam, dégg nga, li muy tekki, dégg nga, mooy maanaam mooy ahlu Sham, ahlu Sham gi nga xam ne fa nga jëm. Daaral fasiqin am ñu ne mooy Firawna, mooy Firawna, këram yi ma dëkke woon. Waaye Ibnu Kasir nee na allahu alam, waaye damaa jàpp ne Muusa ak nitam ba ñuy génn Misra, maanaam booba bàyyi nañ fa Firawna mu lab. Te ñii xitaab bi Yàlla banu Israël lay waxal, kon mënta nekk maanaam daaral fasiqin mooy kër yi Firawna dëkk, mënu ko nekk. Tabari moom lim lëngal mooy daaral fasiqin mooy jahannam. Comme suñu borom dafay wax ne na ngeen jàpp bi ahsaniha, yaxudu bi ahsaniha, mooy dafay tudd mbirum jaamu Yàlla. Kon ki jàpp ci jaamu Yàlla gi na ko ko Yàlla digale, bu ëllëgee dana gis maanaam mujjug ña nga xam ne dañ caa topputoon, muy sa urikum daaral fasiqin. Borom bi tekki ne sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruuna fi l ardi bi gayri lxaq. Sama ayaat yi danaa ko wëlbati ba ñii duñ ci jëriñu. Ñi nga xam ne dañoo takabbur, dañuy delloo ak dëgg, ñooñu duñ jëriñoo alquran mukk ci àddina. Alladina yatakabbaruuna fi l ardi bi gayri lxaq, ñooñu duñ jëriñoo alquran. Moo tax dañ naan laa yanaalu ilma xayyun wala mustakbir. Ku am kersa du am xam-xam, ku rëy du am xam-xam. Ndax ki rëy, rëy gee dox diggante ma xam-xam, ki kersa wu maanaa day kersa woo laaj. Te dañoo digal fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Moo tax dañaan man lam yasbir ala dulli taallumi saa baqiya fi dullil jahli abada. Koo xam ne toroxtaange gi ngay jële ci xamlu, donte benn saa la mënoo koo muñ, da nga yëg li nga xam ne mooy dullu goog réer. Réer da nga ci dund maanaam ay ati at, da nga dund ci ak réer ay ati at. Kon borom bi subhanahu wa taala dañuy xibaar ne képp koo xam ne ak tuuti ci rëy mi ngi ci yow, doo mën a jëriñoo li nga xam ne mooy ay ayatam. Ayat yi nag ñenn ñi yaatal nañ ko wax ne mooy lu mel ne asamaan seeg suuf seeg foofu nga xam ne jaam bi mën na fee jaar pour xam ne Yàlla dong nga Yàlla. Ñu bëree bëri amuñu xel sax di ci xalaat. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Ba muy wax ci asamaan mi dane wa ja'alna samaa saqfan mahfuzan, ànd ak loolu mu ne wa hum an ayatiha muridun, surtout suratu al-anbiya, suratu anbiya. Mu ne asamaan dañ ko def mu nekk saqfan, di ab xadd boo xam ne mahfuzan, bu ñu sàmm la. Fi mu ne gisoo dara lu ko tee fi mu ne, waaye daanuwut, waaye taxut fi mu ne maanaam kiimaan yi ci nekk yëpp ñu bari doomu aadama dañ ko dëdd. Wa hum an ayatiha, kenn xalaatu ci, kenn xalaatu ci. Wa hum an ayatiha mu'ridun. Kon am na ñu wax ne ayat yooyu mooy ayatullahi alkawniya. Am ñu ne mooy lu mel ne ayat yi nga xam ne mooy alquran, ku mel ne Sufyaan ibn Uyayna gisee woon na ko noonu, donte loolu mën na caa dugg. Ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu bi xeyril xaq, te rëy rëylu gi teguwul ci ak dëgg. Wa in yaraw kulla aaya laa yuminu biha, kiimaan guñ mën a gis du tax ñu gëm ko. Wa ma tugni al ayatu wan nuduru an qawmin laa yuminuun. Ayaat yi du jariñ, wan nudur xuppeket yi duñ jariñ, an qawmin laa yuminuun. Ñi nga xam ne gëmuñu suñu borom, ayaat yi jëriñu leen dara, nudur yi jëriñu leen dara. Wa in yaraw sabila rushdi laa yattaxiduhu sabilan. Yoonu njub, buñ gisoon yoonu njub ba mu wóor ne lii mooy yoonu njub, du tax ñu jàppe ko yoon de. Wa in yaraw sabila rushdi laa yattaxiduhu sabilan. Am na ñoo xam ne buñ gisee yoonu njub mu wóor ne lii mooy njub, du tax ñu jàppe ko yoon de. Wa in yaraw sabila al-ghayyi yattaxiduhu sabila. Buñ demee ba gis yoon woo xam ne bewal la leen di def, yoonu mbewte la, ñu soog koo jàppe yoon. Ana luy sabab bi? Dalika bi annahum kaddabu bi ayatina. Loolu moo tax falamma zaagu azaaga allahu qulubahum, fi qulubihim marad fa zaadahum allahu maradan. Amma ñi nga xam ne walladina htadaw, lu ci wax, zaadahum hudan wa aataahum taqwahum. Ah, da ngay am réseau ñu soog laa mën a jot, am déet? Xam ngi noonu. Bi annahum kaddabu bi ayatina wa kaanu ghafilina anha. Maanaam dara lañ waxut ci maanaam ayatullahi taala, dara lañ ci waxut, waxuñ ci dara, parce que arrangé wu leen. Su borom subhanahu wa taala jàngale woon ci ginnaaw, am ñoo xam ne waxuma la maanaam di ko jëriñoo, waaye dañ la koy tere. Wa hum yanhawna anhu wa yanawna anhu, dañ koy tere ba noppi ñoom duñ ko fekke, dañ koy sori. Waaye lu mu ci teg? Wa yuhlikuuna illa anfusahum, shifa min kulli daa, wa yuhlikuuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Walladina kaddabu bi ayatina, ñi nga xam ne dañoo weddi bi ayatina wa liqaai l axira, weddi nañ ayatullahi taala, gëmuñu ko, te it taseeg Yàlla itam gëmuñu ko, ñooñu xabitat amaluhum, seeni jëf sippeeku na, waliyaasu billahi taala. Hal yujzawna, ndax def na faye leen, illa ma kaanu yaamaluun, lu dul lañ doon jëf. Kon Yàlla dalaa bëgg xam tooñu ma leen, waaye lañ jëf rek laa leen fay. Ndax ëllëg yawmal qiyaam nga gis jëmm joo xam ne suñu borom da koy wax ne ko lan, da koy dekkil, fekk booba dafa silmaxa.
Mu ne ko rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al yawma tunsa. Borom bi subhanahu wa taala, qissa bi ci la ñu jeexale, mooy bi nga xamee ne Yàlla defe na Muusa dem na ca tuur ba di war a gisee ak borom bi subhanahu wa taala. Foofee nag la benn waay bu ñuy wax as-Saamiri yu fitnaal nit ñëpp. Wattaxada qawmu Muusa, jàppal bu baax, qawmu Muusa la Yàlla wax, benn jëma ko fa def. Wa addallahum Saamiri yu, waaye ànd ak loolu qawmu Muusa la wax, ndax ñooña dañ caa d'accordoon. Saa muñ dee def aw ñaawteef nga fekke ko te d'accord ca, duggaale nga ci biir. Wattaxada, jàppe na wala jàpp na, qawmu Muusa min baadi, ginnaaw bi leen Muusa wanee ginnaaw bàyyi fi Haarun, min xulliyihim, ci seen takkaay yooyu nga xam ne moom lañ àbbe woon ci niti Firawna yi. Xam nga ba Yàlla defee ñuy jógee, ba ñuy jógee ca Misra, dañoo àbboon niti Firawna yi ay takkaay, ne leen léegi dañoo am benn bis boo xam ne zina tax, bisub zina boo xam ne dañoo bëgg ngeen àll nu takkaay yooyu, bu ko defee nu takkaayoo. Takkaay yooyu nag bi nga xamee ne ñoom indaale nañ ko te Yàlla def Firawna lab na, aw nitam lab nañ, Saamiri yu ne leen comme que Moussa dañoo waxoon ne maanaam digganteem ak boroomam gise bi fanweeri bis lay doon, te fanweeri bis yi jàll na te gisuñu ko, ñëw ñibbisiwut, ndax xam nga Yàlla dajaa tegaat yeneen asr muy 10 fan. Léegi dañoo bëgg léegi takkaay yii nii maanaam ñu ma jéem cee, ñu jox ma ci ndigal daal, maanaam ma liggéey ci benn ijil aw sëll, mu liggéey ci benn sëll. Fekk ba nga xamee ne Yàlla mi ngi labal Firawna, booba Jibril, Saamiri yu dafa gis Jibril, gis Jibril waroon daaba, daaba jam waroon nag xelam jox ko ne ko Jibril ci boppam lépp lu mu war loola ci boppam, comme Jibril maanaam ruux la, loola ci boppam day am ruux. Mu daal di tibb ca fi nga xam ne tànku fasu Jibriloo fa la tegoon tànk ba, mu daal cay tibb ca suuf soosee. Fa qabadtu qabdatan min asari rasul. Daal di jël li nga xam ne mooy takkaay yooyu, ñu def ko ci benn sawara, ñu def ko ci sawara, ñu di ko taal comme tëgg yi buñ dee liggéey ab jaaro wala ñuy liggéey ab estati, xam nga noonu lañ koy def. Ñu taal ko mu liggéey ci benn ijil, wenn sël. Xam nga sël bi pourquoi mu liggéey ko, waxoon nañ ko ci ginnaaw, mooy banu Israël ba ñuy jéggi dañoo gisoon ala qawmin ya'kufuuna ala asnaami lahum, ñooy ay tamaasilu baqar la woon, moo tax mu liggéey ci lu mel noonu. Xam ne ñi seen xol bi ba léegi maanaam dafa jaxasoo ak jaam, ushribu fi qulubihim al ijl, mu liggéey ci ijlan wenn sël, jasadan, ijlan jasadan lahu xuwaar. Bi nga xam ne liggéey na ko ba mu pare, mu daal di jël suuf si nga xam ne moom la yoroon, daal ko fa nabadtuha, mu sànni ko ci biir. Bi mu ko sànnee ci biir rek mu commencé nañ, lahu xuwaar, muy naññi comme ni nag di naññe. Ñu tëb, waa dëkk bépp tëb di ko wër di fecc. Fa nabadtuha, moo ne loo sama bakkan rek moo ko, wa kazalika sawwala li nafsi, sama bakkan rek moo ma taswir, maanaam xaw ma woon sax ne maanaam lu mel noonu ku ko jël def ko ci dana dundu ba dara. Kazalika sawwala li nafsi. Borom bi subhanahu wa taala ne xamulu ñu cëppi cëppi, waaye xanaa awalam yaraw annahu laa yukallimuhum. Ñoom xanaa war nañoo seetlu sëluy waxut ak ñoom, xanaa li ngay jaamu day mën a wax boog. Awalam yaraw annahu laa yukallimuhum. Feneen lu wax law xuwaar, alam yaraw annahu laa fële suratu Taaha lu wax, déedéet, ci fene afalaa yarawna allaa yarji'u ilayhim qawlan. Ñoom dañoo seetloo ne sëllu yi fi mu toll nii maanaa boo ne ko woon yow sëll du la wax yow diw, mënta wax. Ndekete wax ci boppam daa bokk ci sifaatul uluhiya, maanaam melokaan yuy wane maanaam màggaayu Yàlla gi subhaanahu wa taala, ndax lu mënta wax ci boppam day wane ak tële, wala lu dem ba yàgg mënatut a wax day wane ak tële. Kon lu bon bon mooy li ñuy jaam waroon naa mën a wax. Awalam yaraw annahu laa yukallimuhum. Feneen bi ci des sur Taaha dane wala yamliku lahum darran wala nafan, mooy sëll wi yorut seen njariñ, yorut seen lor. Fii mu ne wala yahdihim sabilan, ni ngay jaamoo Yàlla moom sëll wi du la ko wan. Xam nga ne ni ngay jaamoo Yàlla, ni may jullee, ni may woore, o sëll du la ko wax mukk ci àddina, du la wan yoon wi ngay jaar mukk pour mucc. Wala yahdihim sabilan. Kon daal kon ittaxaduhu wa kaanu zalimin, ala ko jàpp nañ sëll wi, jàppe ko muy seen Yàlla, wa kaanu zalimin, moo tax ñu nekk ay tooñkat. Ndax shirk ci bopp zulmu la, yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Xal xaaliq ki bind ñu yemale koog maanaam lu bind rabbul arbab, nga yemale koog loo xam ne fii masalan ab ij la, loolu ak tooñ nga féetewu ko kaw. Moo tax ijlan bi Shinqiiti ci tafsiram bi dafa wax ne maanaam maf'ulun bihi moom ñaareem dañ ko dagg mooy ilahan, waaye aw sëll daa ma tudd Yàlla, moo tax suñu borom toujours day dagg maf'ulun bihi mi. Ndax li la xamal ne ijl bi dañ ko def ilah mooy bi ko Saamiri yi defee noonu ba pare dana nag ilahukum wa ilahu Musa.
Tuuma ju rëy la wax. Mu ne seen yàllaa ngi nii nag, mooy yàllay Moussa ja itam. Moussa fii mu ne daa fàtte fu boromam nekk, mu di ko wëri, waaye yàlla mi ngi fanasi. Hada ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasi. Afalaa yarawna allaa yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Borom bi subhaanahu wa taala ne bi nga xamee ne Moussa jógee na ca fam doon déyante yàlla ca tuur ba, bim ñëwee yàlla def aw nitam ñooñu nga xam ne ñoo jotoon a jaamu sëll wi, am nañ ak rusaange, mooy réccu nañ. Wala maa suqita fi aydihim, waxinu arab la, bu ñu nee wala maa suqita fi aydihim mooy ba nga xamee ne réccu nañ, noonu rek lañ koy firee. Wara aw ñu gis ne ñoom ndekete xad dallu, dañoo sànk woon, annahum xad dallu. Ci lañ wax ne rab, ci lañ wax ne qaalu la in lam yarhamna rabbuna, bu ñu suñ borom yërëmut, wa yaghfir lana, jéggal nu, lanakunanna minal xaasirin, faaw nu perte. Sël wi nga xam ne moom lañ doon jaamu, xam nañ ne ñun dañoo réeroon, te bu nu suñ borom yërëmut jéggal nu, danañ bokk ci ñi nga xam ne si ñoo ñi perte. Am na nag ñuy jàng ci riwaayatu biir la in lam tarhamna, kon rabbana lay doon, wa taghfir lana lanakunanna minal xaasirin. Waaye njàngin wi def mel ne moo gën a am maana, ndax xitaab bi mu dellu ci li nga xam ne si moom lañ doon wax léegi, mooy ñi nga xam ne ñoo doon wax naan, ñi nga xam ne suqita fi aydihim, ñoom wax ne la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna minal xaasirin. Kon Moussa bi mu ñibbisee, yàlla def, xam nga lu mu njëkk a defa mooy li yàlla teg fii. Wala ma rajaa Moussa ila qawmihi ghadbaana asifan. Moom avant muy ñëw yëg na ne aw nitam ña nga doon jaamu aw sël, ndax suñu borom a ko wax, fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dika, noonu la. Wa ma ajalaka an qawmika ya Moussa, qaalu hum ulaa ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda, qaala fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dik. Suñu borom ba muy wax ak moom ca tuur ba la ko xamal ne ko soo nit fitnaan naa leen, fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dik. Waaye nee ñu alxabaru laysa xabaru kal mushahada. Xam nga ba ko yàlla wax maanaa, xam na ne loolu rëy na, waaye nag bi mu demee ba janloog mbir ma nag leneen a ko ca fekk. Bi nga xamee ne Moussa dellu si na xadbaan, fees dell ak mer, mu fasiru ne ko da ne Moussa daa taroon mer lool. Bari ci nett li yoo xam ne man naa mu bokk ci Israël, ne bu mosaan mer maan mbaxana mi sax ay ferñeent da ci génn. Dégg nga, waaye loolu boo demee ci Israël yi da nga ko ci fekk. Ñun alxuraan li mu wax rek la ñuy wax, ala kulli xaalin xadbaan, daf fees dell ak mer. Asifan mooy shadidul xadab. Wax nañ ne Moussa mer mi dafa metti woon lool, ndax toujours nituk yàlla bu ñu jaawalee yàlla ak lu dul yàlla, loolu maanaam mooy mettitam, loolu mooy mettitam. Xadbaana asifa. Mu ne qaala bisa ma xalaftumuni min baadi, bon na lool li ngeen ma ginnaawoo, bon na lool li ngeen ma ginnaawoo, bàyyi ba ma wan leen ginnaaw ngeen dem jël aw ijl di ko jaamu. Wax dëgg bi'sa ma xallaftumuni min baadi. Kon loolu day wane ne maanaa da ngeen a yàkkamti, da ngeen a yàkkamti sama dellusiwaat ci yéen, te man sama dellusiwaat mi ngi aju woon ci dogalub yàlla ba jeex. Maanaam rendez-vous ba yàlla amoon ak man jeex mooy tax ma mën a dellusiwaat ci yéen. Aajiltum amra rabbikum. Ba tax Moussa alayhi salaatu wasalaam, suñu borom nee na alwaax yi mu yoroon, nga xam ne mooy tawraat, ci la yàlla defoon tawraat, daf ko sànni mu toj. Bi mu demee ba jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy jaamu googu aw nitam di jaamu aw sël, alwaax yi mu yoroon tëlatu ko, da ko sànni. Waaye nag sànni googee du sànni jublu koo toj wala muy sànni tey, waaye lii dafa rëy fi moom, mooy jaamu lu dul suñu borom. Wa alqal alwaax. Bi nga xamee ne Moussa sànni na alwaax yooyee, am nañu bëgg a tukkandikoo ci aay bi naan loolu mooy wane ne maanaam nit ki mën naa dem ba yàgg mu xotti yére yi, maanaam daal di koy sànni doomu aadama ngir bëgg wala kontaan. Dégg nga, nañuy jéem a saxal loolu, waaye loolu dàqonte na ak lii loolu. Moussa li taxoon mu jël alwaax yooyu sànni ko, loolu mooy mer la yàlla subhaanahu wa taala. Daa di dëgmal mbokkam moomee nga xam ne mooy kan? Haarun. Wa axada bi ra'si axiihi yajurruhu ilay. Daa di jàpp ci karawu mbokkam moomi di Haaruna, nga xam ne moom ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Mu jàpp ci karawu bopp bi boole ko karawu sikkim gi commencé xëcc. Ndax bu dee fii sunu borom subhaanahu wa taala indiwut maanaam sikkin ba, waaye ca Taaha dane laa taaxud bi lixyati wala bi ra'si. Musa, bul jàpp ci sama sikkin bi, bul jàpp ci sama karaw bopp bi, sama karaw bopp bi. Loolu nag mufassiru ni ña ngi koy wutal ay ilal yu bëri bëri, lan moo tax mu jàpp ci jëmmi karaw bopp bi ak sikkin bi. Loolu defe naa ko ci jàpp buñ la xëccee dana xaw métti de, am déet? Wa axada bi ra'si axi yajurruhu ilay. Qaala ibna um, Doomu ndey, ibna um. Lu tax mu ne ibna um dañ bokk ndey ak baay? Ñu ne loolu maa dafa dàkk ci wetu ndey ga ngir gën a istitaaf. Ibna um, qaala ibna um, maanaam Haaruna mooy wax ak Muusa, inna al qawma istad'afuuni, maanaam sa nit ñii dañ maa néewal doole, ndax man kenn laa ci ñoom di leen ko aaye te mën lu leen dara. Nee naa leen wa inna rabbakum rahman fattabi'uni wa atii'u amri, ñu lànk. Xam nga nee ñu ilaahukum haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasi. Lu ma leen wax, dama leen wa inna rabbakum rahman yaa qawmi innama futintum, dañ leen fitnaal, da ngeen tàbbi ci fitna, waaye xam ngeen ne kii du seen borom. Wa inna rabbakum rahman, seen borom mooy rahman, fattabi'uni, topp leen ma, wa atii'u amri. Ñu ne ko lan nabraha alayhi aakifina hatta yarji'a ilayna Muusa. Wax dëgg Yàlla itam foofu rek la mën a yem. Fële bu Muusa ñëwee dane ko yaa Haaruna maa manaaka id ra'aytum dallu alla tattabi'ani, lan moo la tere ba nga leen gisee ñu sànk nga alla tattabi'ani, nga bañ maa topp, te mooy aaye leen li ñu nekk. Afa asayta amri, ce mooy lan? Amri mooy lan? Uxluf ni fi qawmi wa aslih, bokk na ci islaax mooy inkaarul munkar. Wa aslih, afa asayta amri? Qaala yabna um laa taaxud bi lixyati wala bi rasi, inni xashitu an taqula farraqta bayna bani israila walam tarqa. Mufassiru nee ñu loolu li si julu mooy damaa ragaloon li leen fi bàyyi di la fekk si fële, su ko defee ñi ma jot a gëm topp si ma, ñu def benn maanaam ñaari pàcc am, ñaari pàcc am. Te it mën naa am bu ma ñëwee fekk si la foofu nga ne ma pourquoi la ma la waxoon, la ma la santoon defoo ko, walam tarqub qawli. Moo tax Moussa alayhi salaatu wasalaam bi ko Haaruna leeralee lan moo tax maanaam inkaaru, dëgg la inkaar na, mais day am loo xam ne maanaam doo ko mën a inkaar, mbaa boo ko inkaar doo ko mën a dindi laa bëgg a wax. Moo tax Moussa daal di jubali ci ka nga xam ne mooy Saamiri mi nga xam ne moo jiite njombe wépp, wax ak moom. Fa maa xatbuka yaa Saamiri? Saamiri nag fa la leeral ne moom dafa gis loo xam ne aw nitam gisuñu ko, mooy ba ñuy labal Firawna, la nga xam ne daaba ja nga xam ne moom la Jibril waroon, fa nga xam ne fa la tegoon ab tànkam, foofee la tibb, fa qabadtu qabdatan min asari xaafiri farasi rasul, ni ko fasiru taqdire, fa nabadtuha wa kadhalika sawala li nafsi. Moussa ne ko léegi liñ lay mbugale mooy nga bul laal kenn, bu la kenn laal. Fadhab fa inna laka fil hayati an taqula la misaas, doo laal kenn, kenn du la laal. Nga xam ne ñu daa mujj dugg ci àll bi, maanaam fas yéene dëkk ak mala yi, ndax kenn du ko laal, moom du daal kenn, loolu day na mbugal. Fa inna laka fil hayati an wa inna laka maw'idan lan tuxlafa. Mufassiru ne maanaam yaa ngeeg nag maw'id boo xam ne sa digganteeg sa borom la, da ngeen daje xam ba xam yi ngay jaamuloo nit ñi. Fa inna laka maw'idan lan tuxlafa. Kaay nag nga xool, wanzur ila ilahika alladi zalta alayhi aakifan. Sa ijlu bii nga xam ne xam nga ila ilahika waxoon nañu ko léegi, sa yàlla la moo doon tuumal naan hada ilahukum ilahu Musa, ila ilahika alladi zalta alayhi aakifan. An nu may jëflante lanu xarriqannahu wala nansifannahu fil yammi nasfa. Lakk gi donc du doy de. Gis nga loo xam ne fii ay xol dajaaju, boo ko lakkee itam gaa ñi dañu bàyyi bëgg dañu dajale war ko. Jeexitu sirk na fi jóge mu jeex, taalal mu tàkk fii ne aw béjjën wala aw bant bu ci nit ñi ngoyaano woon, nga bàyyi bu guddi nga sempi ko dem sànni ko ci xurwa. Fii mu ne dañ ko lijjantiwaat, wëraat ko ba gisaat ko, sampar ko fi. Ni ngay def kay mooy taal ko ba mu jeex nga maanaam summa la nansifannahu fil yammi innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Kooku mooy seen borom, waaye lu lii xam nga ne wa kaadu yaqtuluuna nii mooy xaw nañ maa rey. Wa kaadu yaqtuluuna nii maanaam dañ koo néewal doole itam, xaw koo rey itam. Kon nag fala tushmit bi al aada wala taj'alni ma'a al qawmi zalimin. Yow borom bi subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga bañ maa def place boo xam ne place ndokk lay doon, maanaam noonu yi di ma ndokk. Fala tusmit al aada bi, fala tasmut al aada bi njàngin la, maanaam bu ma noon yi ndokk. Fala tusmit al aada bi nag mooy maanaam bul ma def may koo xam ne noon yi dañ may ndokk. Tayit wala tajalni ma al qawmi zalimin, bul ma def ma bokk ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañu, donte maa ngi woon ci seen biir, la ma man ci wàllu inkaar lépp def naa ko. Kon bu ma ci boolee, ndax fekkee maanaa dana tax nga bokk ci mbir, waaye bu fekkee ne sa xol da nga koo joxe ca mbir moomee wala jéemoo ca dara. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ci buñ doxee tuuti ci kanam, am na ñu muy nettali ñoo xam ne dañoo gisoon lu Yàlla aaye ñu koy aaye, am ñu ne leen Yéen ñii lu ngeen leen koy aaye te xam ne Yàlla da leen di alak, lima ta'izuuna qawman allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida, ñu luñ ca te qaalu maadira. Loolu moo tax bul wax ne maanaa li mënu ma ko fee dindi, waaye yow doglul sa bopp aw lay. Moo tax borom bi subhanahu wa taala nee na ca aaya boobee, falamma nasu ma dukkiru bi anjayna alladina yanhawna ani suu, ña nga xam ne ñoo doon tere ani suu, ñooñu moom dañ leen a musal. Wa axadna alladina zalamu bi adabin ba'isin bima kaanu yafsuqun. Loolu moo tax saa boo fekkee loo xam ne fii Yàlla daf koo bëggut, ndegam sa kàddu mën naa jug nga yëkkati ko ngir loola man faa jógee, lu ko may maanaa ñu boole waale ca biir mbir moomee bu ñëwee. Wala tajalni ma'al qawmi zalimin. Qaala Muusa daa di ñaan borom bi subhanahu wa taala, rabbi gfir lii, maa ngi lay jéggalu yow suñu borom nga jéggal ma, wali axi ak sama mbokk mi. Buñ la laajatee ci àddina mbokk mi fi gën a jëriñ wala mag ji fi gën a jëriñ rakkam ci àddina, buñ la ko laajatee àddina bépp ba keroog muy jeex, mag ji mag ja laay wax, rakk laa wax, ja gën a jëriñ magam ci àddina mooy kan? Muusa. Waj'al lii waziran min ahli Haruna axi ushdud bi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbiha kathiran wa wahabna lahu min rahmatina axaahu Haruna nabiyya. Maanaam ak nubuwa defe naa moo gën a rëy ci àddina. Kon buñ la laajee ban rakk moo gën a jëriñ ci àddina magam, neel mooy Muusa alayhi salaatu wasalaam. Jéggal ma wala axi. Booy jéggalu nag da ngay tàmbalee ci sa bopp. Defe naa Haruna magam la comme niñ ko waxee léegi, waaye taxul ma jéggaloo sama mbokk mi doon ma jéggal. Rabbi fir lii wali waliday, rabbi fir lii door a wax wali waliday, ñoo la gën a jege. Kon booy jéggalu sa borom wala nga di ko ñaan, tàmbalee ci sa bopp door a jàll. Wali axi wa adxilnaa, te nga tàbbal na yow borom bi subhanahu wa taala fi rahmatik. Ñëpp aajo woo tàbbi ci yërmande Yàlla, ñëpp ñoo aajo woo tàbbi ci yërmande Yàlla. Sun borom subhanahu wa taala ñëw na ci, maa ngi juum, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen du dugg aljana bi amalihi. Ñu ne ko xatta anta, mu ne xatta ana illa an yatagammadani llahu bi rahmatihi. Xanaa sama borom muura ma ak yërmandeem. Kon ñëpp aajo woo yërmande Yàlla, Yàlla na ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal. Wa anta arhamu rahimin, mbooleem ñi nga xam ne ay yërëme kat lañ, yaa leen dàq yërëm. Mbooleem koo xam ne day yërëme, borom bi subhanahu wa taala moo ko dàq yërëme, moo ëpp yërmaane ci jaam bi ci ndeyam sax, wuuma la ak na keneen. Ci la gafuru rahim jooju kon ñu taxaw fi. Borom bi xibaar nanu ñi nga xam ne ñoo jàppoon ijlu woowu, muy sëll woowu, seenu pay fa Yàlla lum doon. Inna alladina ittaxadu al ijla sa yanaaluhum gadabun min rabbihim. Merum borom bi subhanahu wa taala dana laal leen, dana jot leen, mooy Yàlla dana mere leen. Danañu am itam toroxtaange fil xayaati dunia. Gadabu min rabbihim nag kooku mën na leen a jural li nga xam ne mooy tàbbi sawara ëllëg, waliyaasu billahi taala. Sa yanaaluhum gadabu min rabbihim wa dhilla fil xayaati. Kon loolu bul ko xeeb, sëll wa ñuy jaamoo, bant ba ñuy jaamoo, doj wa ñuy jaamoo, loolu jërul xeeb, ndax loolu jaamu lu dul Yàlla la. Sa yanaaluhum gadabu min rabbihim wa dhilla fil xayaati dunia. Borom bi ne wa kadhalika najzil muftarin, noonu la ñuy faye muftarin, ñi nga xam ne yaftaruuna ala Allah, dañuy duural Yàlla. Xam nga moo samp dara naan hada ilahukum wa ilahu Musa. Wa kadhalika naj, moo tax diine ji ñuy wax ne ci bidaa, ñi nga xam dañuy inkaar bidaa, danañ bokk ci seeni aay yi ñuy tegtaloo muy wa kadhalika najzil muftarin, mooy saa boo sosee ab bidaa ne lii leen Yàlla defal nag, defe naa loolu ñëpp xam nañ ko. Borom bi subhanahu wa taala lam leen faye mooy lan? Ñu rayante, rayante, ñu mbooloo mu toog, kenn ko ne rek jéem a rey sa morom. Loolu kat bu ngeen ko, loolu moo tax ñu mën leen di jégal. Yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittixaadikum al-ijl fa tuubu ila baariikum faqtulu anfusakum. Loolu defe naa maanaam lu ko gën a réew mooy rayante ci seen biir, rayante ci seen biir, kenn ko ne di rey moroomam. Kon lañ def muy ijlu boobu, li muy li mu lay nuru nuru lu tuuti, gis nga fi leen suñu borom subhanahu wa taala eggale. Fa tuub dalikum xayru lakum inda baarikum fa taaba alaykum innahu huwa tawwabu rahim. Borom bi ne walladina amilu sayyiat, ñi nga xam ne dañ doon jëf ay sayyiat, mooy jëf yu ñaaw, summa taabu min baadiha, ginnaaw bi ñu tuub, gannaaw bi ñu defee seen sayyiat yi ba noppi ñu tuub delluwaat ci seen borom, wa amanu, gëm seen borom subhanahu wa taala, inna rabbaka, sa borom yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la gafuru rahimun, ku bari njéggal la, ku bari yërmaane la, min baadiha, mooy ginnaaw boo xamee ne jaam boobu dellusiwaat na ci kanam Yàlla, ginnaaw boo xam ne defoon na sayyiaatam yooyu.
Loolu buntu bu yaatu la boo xam ne bu am solo la. Jaam bu mën a ñàkk li nga xam ne mooy ay sayiaat daanaka bëriwul. Kullukum, kullu bani aadama xata. Waaye nag ñi nga xam ne amilu sayiaat ginnaaw bi summa taabu min baadiha, léeg-léeg sax tuub gi ci boppam ginnaaw bi nga ci jógee sa xaal gën a rafet ba nga tuubagut. Moo tax ñuy wax ne Daawud ginnaaw bi mu tuubee ba suñu borom jégal ko, xaalam fii la gënoon rafete ba nga xam ne defagutoon bàkkaar boobee. Maanaam léeg-léeg bàkkaar yóbbu doomu aadama aljana, léeg-léeg ak topp Yàlla yóbbu aljana doomu aadama sawara. Loolu bul ko tawil. Ma liñ jublu wax mooy ni ko dana def ak topp Yàlla goo xam ne fii day wëlba di koy naw, di ko yéem, di ko yéem, di ko yéem ba gisatu ci Yàlla, ba loola tàbbal ko fële. Kenn dana def bàkkaar mu nekk ci xolam, du ci mën a génn, mu rëy fi moom, mu di ko tuub heure bu nekk, gisatut ay jëfe mi def ci baax sax, gisatu ko far benn yoon. Loola dem ba dugal ko fi nga xam ne mooy aljana. Nasalullah taala an yataqabbala minna wa minkum wa an yaj'alana min ibadihi salihin alladina yataqabbalu a'malahum fi dunya wal axira. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.